Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen ñi suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee gars yi, di leen toppal champion ndaanaan yi. Tey nag dañoo déplacé ñëw ba Caajaay seeti champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Sékou Ousmane wala nga ne mécanicien bu Caajaay. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, ci saison bi lépp. Xam naa nag dañ koy bàyyi rek mu nuyu mbokku téléspectateur ni koy suivre à travers Zambro TV. Sékou Ousmane, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum Zambro TV, maa ngi leen di fay. Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu àdduna yëpp, rawatina sama mbokk yi, sama mbokk séeréer yi, sama mbokk am di jàmm yi, waa Caajaay, Palmarin, Niodior, fépp sama supporter nekk rek, maa ngi lay bëggee di la ziar. Oui.
Sékou, ginnaaw bi nga nuyoo pare, balaa ñu dugg ci waxtaan bi, kuy Sékou Ousmane?
Waaw, Cheikh Ousmane nekk na xale boo xamante ne mu ngi juddoo Palmarin. Maa ngi foofu, fa laa jàng école ba en classe de quatrième. Ma bàyyi jàng, ñëw Caajaay di fi jàng mécanicien. Waaw, ba def naa 8 ans ci mécanique. Bon, lamb ji commencé dugg. Ma nekk ci lamb ji, nekk ci mécanique bi, nekk ci lamb bi ba defaat yeneen 2 ans. Ba def ci mécanique 10 ans. Ci laa bàyyi mécanique bi daanaka, concentré wu ci lamb ji. Waaw.
Sékou Ousmane, ba léegi nga ne jaar nga école dem ba quatrième nga bàyyi. Lu tax Sékou Ousmane xaarul ba am BFEM au moins soog a bàyyi?
Waaw, xam nga rek àdduna moom da ngay bëgg ni waaw, Yàlla ne nii lay demee. Te itam am na loo xamante ne moom li Yàlla def moom doomu adama mënu ci dara. Waaw, li nga xamante ne moom mooy sa destin ala kuli ali moom da nga koy topp. Waaw, c'est ça.
Mais Sékou Ousmane wala mécanicien bu Caajaay bi, tur boobu fu mu jógee?
Waaw, Cheikh Ousmane mooy sama tur normal. Bon, mécanicien Caajaay, bon, boobu dama doon dem ci làmb yi, gars yi xamuñu sama tur. Bon, dañ ma doon gis Caajaay may def mécanique. Bon, ñi nga xam ne xamuñu sama tur ñoo doon wax mécanicien Caajaay bi, mécanicien Caajaay bi, waaw.
Léegi nag suññee bi fu mu jógee?
Non, booy bu surnom la rek. Booy, xam nga rek, benn grand bu nekk Palmarin mooy loolu. Kooku presque mën naa ne ñëpp la utaloon ay surnom quoi. Waaw.
Kon suññi bi foofu la jóge.
Waaw. Oui.
Mais Sékou Ousmane, nga dugg ci làmb, est-ce que bi ngay dugg say waajur nangu woon nañ pour nga bëre?
Bon, bi may dugg ci làmb, bon, boobu mère bi nanguwutoon. Bon, ñuy dem di démerder. Xam nga muy métti, ñu nekk ci ba benn instant, xam nga rek. Sama grand bi ndeysaan, ndam si Yàlla si Arfan, ñëw fii benn làmb, ñu demoon làmb Ndiosmone. Ñu tase fa demi final may ko, ñu demaat benn làmb buñ dëkk buñ naan faw, ñu demaat foofu demi final mayaat ko. Mu ne ma lan moo tax mère bi jëlee tere làmb? Ma ne ko xaw ma de, mais mooy loolu. À tout moment mooy yaa ma gën a xam. Waaw.
Kon affaire yi daal noonu la demee.
Waaw, noonu la fa ñëwee, waaw.
Mais Sékou Ousmane, bi ngay jéem làmb, jaaroo ci ay mbapat wala?
Non, man jaaruma ci mbapat, damaa ñëw rek bon dem làmb normal. Waaw, te aussi jaaruma poussière, damaa ñëw raw gàddu laa déparé. Continuer noonu. Waaye.
Mais est-ce que bi nga duggee ci raw gàddu yi boobu motoon nga raw gàddu?
Non, boobu motuma raw gàddu, waaye nag dama ci doon génn 100% moom. Waaw.
Mais Sékou Ousmane, ban année la dugg ci làmb?
Bon, làmb maa ngi ko commencé bërentu en 2006.
2006.
Waaw.
Boobu fekk na nga bàyyi jàng wala?
Waaw, boobu fekk na mu bàyyi jàng, maa ngi bàyyi jàng en 2002.
2002.
Waaw.
Nga dugg ci làmb 2006.
2006 laa commencé bëre, waaw.
Nga dugg raw gàddu, est-ce que bi nga duggee affaire yi yomboon na ci yow?
Bon, bi ma duggee nag, bon, jafewul de trop ci man, parce que boobu li may def mën naa ko trop. Xëy na ku ma mënoon na mëne tamit, kattan nga ma mënoon a ëpp rek, mais bu nekkoon xam-xamu làmb wala di daan nit moom, yoroon naa ko ba mat sëkk moom. Waaw.
Mais bi nga duggee raw gàddu, ñaata at nga def ci raw gàddu yi?
Bon, raw gàddu 2 at laa ci def. Ma dem tànk def fa benn at. Dem poids lourd. Waaw.
Kon daa mel ni c'est tegenewul ci drapeau yi.
Non, daw ma benn drapeau xamante ren naa ci moom. Waaw. Parce que raw gàddu 2006, 2007 laa ko def. 2008 ma ñëw poids lourd, ma ñëw tànk. Waaw, saison 2009 bi daa tijji. Ñaari làmb laa bëree tànk, dem poids lourd. Waaw.
Mais Sékou, avant ñuy xuus sa biir carrière, kuy sa idole ci làmb de?
Sama idole ci làmb Arfan Ndianko la woon, moo nekkoon sama idole, ci mu laa doon suivre lu bëri. Waaw, boo gisoon ma gën a concentré wu, gën a bëgg làmb tamit, moom la woon ak beneen dem si Yàlla ñu naan ko Jean Pierre Folde bu Ngurman. Ñoom ñoo ma gën a tax ma dugg ci làmb. Parce que boobu Arfan bi Moussa yu doon bëree, sama benn copain Aloïse Allo bu Ngurman moo ko doon yóbbu. Man maa doon yóbbu Jean Pierre. Ñu dem benn làmb, benn gaañ Idi.
Mu waroon a Jean Pierre may ko, ma ne ko xam nga ne kii bu ngeen tasewaatee du la may. Ma ne mu ne ma noonu kii suñu gaayan la, affaire yooyu. Ma mer gaayan mooy loolu. Ñu tasewaat làmb ngallu final. Mu war a fay Jean Pierre, mu war ko daan ko. Ma ne ko dox ba ci moom, ma dox ba ci moom, ma ne ko yow saa yu làmb boolee maa ngi sa kaw. Ñooñu ñu nekk ñooñu dal, ñaar ñooñu laa xamante ne ñoo nekkoon sama idole ci làmb, waaw.
Ba léegi Seck Ousmane, nga ne Arfan Ndiago moo nekkoon sa idole te yaakaar naa sa mag la. Est-ce que mos na leen dal ngeen bokk làmb yéen ñaar?
Waaw, maag Arfan bokk nañ làmb, bokk nañ làmb lu du benn du ñaar. Parce que bokk nañ làmb Ndiosmone. Ñu dem ba demi final ma may ko. Bokk nañ làmb faw. Ñu demaat ba demi final ma mayaat ko. Année boobu bi ñu demee faw, dama ko may demi final ci tànk yi, bindu poids lourd, mu jël tànk yi, ma jël poids lourd bi. Ñu ñëwaat Palmarin. Mu ma bindu boobu raw gàddu laay def, mu bëri raw gàddu, ma bëree tànk. Ñëwaat nañu làmb yooyu Faramaak doon organiser. Ñu bokkoon nañ waa festival yi, bokkoon nañ fa drapeau. Dafa pertoon làmb jooju, man maa jëloon làmb ji. Dem nañu ngoye dëkk mañ ci koy jëlee nag aussi. Ñun ñoo bokkoon poids lourd yi. Moo mu daanu quart de finale, ki ko daan quart de finale maa ko daanoon demi finale, ma jël làmb ji. Waaw.
Mais Cheikh Ousmane, ba léegi le fait ngeen di bokk làmb, loolu lu muy joué ci yow, da lay yokk fit wala?
Bon, gis nga, dama doon naan kenn ku ne ak sa yoon la. Bon, dama mën naa ne wàññiwuma dara te yokkuma dara, parce que moom du ma jox kattan, man du ma ko jox sama kattan, du ma jox galaaj, man du ma ko jox galaaj. Kenn ku ne sa jom ak sa fulla ak sa fayda rek ngay demee. Waaw. Mais nag bon, dama doon naan képp koo xamante ne daan nga mbër moo xamante ne dëkk nga Ngunumaan, dëkk nga Palmarin, maa ngi sa kaw. Waaw.
Te ni nga ko waxee noonu nga koy defee.
Te noonu laa koy defee, waaw.
Mais Seck Ousmane, ba léegi bu ñu jógee foofu, fan nga njëkk a jëlee nag?
Nag maa ngi ko njëkk a jëlee làmb dëkk bu ñu naan Ngoye Mbadat. Waaw, Ngoye Mbadat laa njëkk a jëlee nag. Waaw.
Ban catégorie la woon?
Ba poids lourd laa njëkk a jëlee nag. Waaw.
Kon Cheikh Ous, bi ngay def raw gàddu ak tànk yëpp mosoo am nag?
Non, boobu mosuma am nag, waaw.
De poids lourd nga am nag.
Waaw.
Bi nga ko andee Caajaay wala bi nga ko andee Palmarin wala Niodior, noo dundee loolu, Cheikh Ousmane?
Bon, nag bi ma ko jëlee, Arfan lañ ko joxoon, moom moo ko yóbbu woon.
Palmarin.
Waaw, moo ko yóbbu Palmarin, parce que boobu maa ngi ñibbi si Thiaye. Ma ak ñoom Grand Moussa, maa ngi leen di nuyu au passage, ñoom Grand Moussa, ñoom Grand Dev. Sama benn copain bu ñu naan Naati. Waaw, sama gars yi toog fii, ñoom Ousseynou, Assane, ñoom Ada Gaye. Waaw, staff yëpp maa leen di bëgg bu baax a baax. Waaw, bi ñu jëlee nag bi tamit, bon, dama doon naan comme drapeau yi ma doon jël rek la, parce que foofu fekk na yàgg naa jël drapeau. Bon, defuma woon dara. Damaa jël nag bi, sa waay nañu bàyyi ma yóbbu ko Palmarin, ñu ne ko ok. Waaw.
Mais est-ce que mbëgg jour boobu nelaw nga?
Nelaw naa bu baax de. Normal.
Est-ce que nelaw nga, Seydou?
Bu baax sax. Benn lamb daal laa xam ne jël naa ko. Seen nelaw ma moom. Waaw.
Muy ban?
Lamb jooju Dakar la woon, boobu maa ngi def tànk. C'était en 2008. Ma ne boobu laa commencé balance tànk. Ma dem Dakar, ma gagné fa lamb ju mag. Lamb ji nekkoon teg ñu tegoon 2 millions. Ñu jox ma 1 million 200, ma ñibbisi. Guddi googu moom xam naa ne moom nelaw ma quoi. Waaw.
Parce que xale bi daa bëgg woon.
Waaw, xam nga boobu mu sàmm 1 million boo xamante ne yaa ko moomal sa bopp. Boobu daan naa teye du ëpp 1 million nag, mais mosuma ko moomal sama bopp. Mais 1 million nga moomal ko sa bopp, mu leneen li yow yaa ko moom moom. Waaw, beneen affaire la woon. Waaw.
Mais Cheikh Ous, ñoo doon waajalee say làmb, est-ce que Cheikh Ous da nga doon toog parfois nga gént làmb wala nga gis làmb, affaire bi leer la, nga dem jëli ko ñëwaat?
Loolu am na benn année boobu damaa feebar. Tëdd lal hôpital, ñu montel ma perfusion. Ma ne sa ay 2 heures, 3 heures laay nelaw, bay 4 heures ma yeewu. Ndaw si ñëw na, perfusion bi jeex na. Fa laay gént jël nag. Ñu dem, ma ñibbi si, mën a gaa yi nañ dem làmb ja. Sama grand Moussa ne ma: "Non, yow da ngaa feebar, mënoo dem làmb." Sama yaay ne ma: "Da ngaa yeb nit ñi. Mënoo feebar mel nii ne da ngay dem làmb." Man leen damaa gént de jël nag. Sama benn copain ndam si Yàlla si Ardo, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Moo bàyyi góor yi, man leen neen dem, ñu ne ma acca ñu dem. Ñu dem Ngoyem intasafurla Diouroup ngañ. Ñu dem foofu, ma jël fa poids lourd yi. Bi ñuy dugg laa leen ne: "Gis ngeen waa yee di dem." Mu ngi nekkoon benn gaañ bu tudd Mamkoor Jilaas asabra Mamkoor Mbiniyat. Man leen waajee ñuy tasal ne moom lay daan premier tour, te su ma ko daanee premier tour dinaa jël làmb ji. Ñu dem, Yàlla def ñu tase premier tour, man ak gaañ bi, ma daan ko. Léegi àdduna ma léegi nag lan loolu, ma ne ko làmb ci kay c'est fini, jeex na. Mu ne ma kon baax na. Foofu la làmb ji mun maa ko jëloon ak yeneen ak yeneen. Am na làmb bu ma jëloon fii Ndangaan. Boobu làmb ji parce que des na 3 mois laa gént jël làmb ji. Am na làmb joo xamante ne Gànjaay la woon. Boobu Italie laa demoon. Foofu laa tollu gent jël làmb ji. Ma ñibbi si wax ko gars yi, ñu ne ma làmb joo xam ne jotagul, mën ngaa ne Italie. Mu ne ma yow ay waxee kasaw kasaw nga. Ma ne ko làmb joo mën maa koy jël. Yàlla def ñu dem làmb ngañ Jurup ngañ. Ma ne benn gain Pape Sarr, ñu ma jël làmb ji, man ne des na làmbu Gànjaay, làmb ju mag ji. Waa ji ne ma làmb jooyu day diis, neexut a jël. Ma ne ko keroog ngay xam Cheikh Ousmane mooy kan. Waaw, làmb jooju aussi maa ko jëloon. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo bëri yoo xamante ne mooy loolu. Waaw.
Kon Seeku Ousmane, li mu demee Europe, mos na ñëw fii ba jël ay làmb, à part bu mu génnee Ngoy poofi Ngoy Mbugel bi keroog.
Waaw, non, bi ma génnee, bon, parce que man dama doon voyager à l'étranger yu bëri, dama doon dem di ñëw, dama doon dem di ñëw. Waaw, mais terewutoon, taxutoon nag instant boobu ma bàyyi woon làmb ji. Mais bi may voyager, bi may dem Italie, Espagne nii, boobu moom fekk na bàyyi woon naa. Waaw, oui.
Mais Seeku Ousmane, ñu bëri ñuy naan Seeku Ousmane fonkul woon entraînement noonu, nu mu demee noonu?
Non, Cheikh Ousmane fonkoon na entraînement. Xëy na poids bi gars yi bëggoon ma yor ko, moom laa bëggutoon a yor. Parce que je pense que benn année laa entraîné ba nga xamante ne dem naa presque ay 110 kilos. Te poids bu arrangé wu mu ñu dem ci làmb Loul Sessène. Lendemain Korité. Maa jël làmb ji. Mais damaa jël, ma ñibbi si, ma ne gars yi poids bi ma yor nii arrangé wu ma, nekkul poids boo xamante ne mën naa koo bëree. Après ci laa génne wàcc poids, di ko wàcce, di ko wàcce, di ko wàcce ba soxla jël poids bi nga xam moom laa soxla. Parce que kenn ku nekk, nit ñi luñ la xam-xam nga yaa gën a xam sa bopp. Waaw, parce que am na ñoo xam ne bu ñu diisee ci la ñu gën a mën a def li ñu bëgg. Am na ñoo xamante ne bu ñu woyofee ci la ñuy gën a mën a def li ñu bëgg. Parce que boo xoolee ñu naan Cheikh Ousmane fonk doon entraînement. Te poids lourd lu mu am am doole, lu mu ndëy rëy, su ma la fekkee foofu, su ma la nu ma la bëgg a def, def la ko.
Luy secret bi?
Secret bi, entraînement, gëm sa bopp, xam li nga bëgg. Waaw. Imagine saa yu ma doon ñëw làmb ngunu man, daaw ma jël poids, daaw ma diis gan. Damay oyof, ba ma gisee da nga naan fa ngeen ne kii xanaa mbëru raw gàddu la wala mbëru tànk la. Te poids lourd bu ma téyee, su ma la téyee ci loxo, su ma bëggul nga dem doo dem. Fu ma la korosé, su ma bëggul nga dem doo dem. Su nu ma la bëgg a def, def la ko. Kon an ñàkk entraînement ba mu ngi noonu.
Bu ñu jógee foofu, loolu am na solo, mais Seeku Ousmane, ñu gis ne lamb bu amoon Palmarin Ngounoumane, yaakaar naa ne benn yoon kese nga mos a daanu foofu. Lamb bu ñu tegoon nga jël ko, nu mu demee noonu?
Làmb ngunu man, yaakaar naa benn yoon laa ci mos a daanu. Mooy biiru mbat mu ma daanoon làmb jooju. Boobu maa ngi def raw gàddu. Ma ñëw tànk mu daan ma. Te boobu bon, xëy na comme ko comprendre naguñu yu bëri ci làmb ji. Am na yu bëri yoo xamante ne secret yu boo xam ne jotaguñu koon. Kattan bi aussi ñëwagul woon. Waaw, mais biñ demee ba nga xam ne kattan bi ñëw na aussi, yu bëri yu ba yooyu yëpp yaakaar naa ne dañoon na. Waaw. Secret bi mooy que lan? Gëm sa bopp, bëgg sa dëkk. Waaw, fi nga xamante ne foofu laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Saa yu ñu wootee mun li nga xamante ne ci loolu laay yëngu, dama war a ñëw servir leen ba mu doy sëkk. Dama doon ànd ak sama benn grand, ñu doon sàmm, ñu naan ko Tamsir Waly Ndiaye, xanaa tamu koy. Voilà, dañ doon ànd. Bu ñu demee sàmmi, bon, fa la ñuy ne ci àll bi ñu waxtaanee lu bëri. Mu nekkoon grand bu baax, macha Allah, di ko nuyoo passage. Waaw, mu nekk grand bu cool, di ma conseil lu bëri. Waaw, ma ne ko grand, mun a ma ne ko bés bu ma tollee sama doole, mun a ma ne ko gars yi di sonal fii, gars yi Ngunumaan yëpp, wala gars yi di ñëw làmb Ngunumaan di ci jël ay làmb yëpp, dama koy dindi. Saa yi ma fi ñëwee, lu drapeau bu ma ñëw dinaa ko jël. Te aussi yaakaar naa ne noonu laa ko appliqué. Ba may def raw gàddu, ba may def tànk, ba may damay defee poids lourd, drapeau bu ma ñëw ma jël ko. Yaakaar naa ne daal benn yoon laa ñëw te jëluma ko. Waaw.
Parce que man am na benn action bu ma si mooy yàgg Tyson Ndoye, Alaaji Ndoye. Boobu da ngay ñëw Palmarin Ngalu mu daal la, semaine bi si topp ngay ñëw Palmarin Ngounoumane nga fayu.
Waaw, boobu maa ngi ko doon wax benn gaayen keroog bi ñu demee Jifeer. Ma ne ko Alaaji Ndoye, bi ma koy gis foogu moo ngoon sax mbër. Yàlla xam na ko, boobu xaw ma ko, mosuma koo gis. Barke alxuraan, damaa foogoon ne ab bambara ku jóge Samba Jalla wala ma ne mu ngi daan, ma naan waa bambara bi moom mu ngi rey gaay de. Ah, kii de suñ ko tasee benn yoon laa benn waaye laa koy def sànni ko fële. Gis nga boobu ñu làmb ngalu ba la ñu tasee demi final, ma jël ko, mu dóor ma cabaxal caxabal, ma bàyyeeku def rotation. Bi may retourné waat pour jógaat, mu wéeru ma, ma daanu. Ñu ñibbisi, gars yi ne ma yow xanaa xamoo kii nga doon bëreel. Mu ne kii poids lourd di fi ne yëpp daan na leen, kii moo la man fu ma non non.
Kii tollu ma sax fii nii. Arbitre buy sifflé, buñ tasewaatee, arbitre buy sifflé, ku xef doo gis jël bi. Yàlla def nu tasewaat, mu ñëwaat ngunu man ba làmb ji jeexee, semaine ba ca topp ngun man mu waroon a tëgg. Arfan woo ma ne ma: "Ah, sa waa ji mu ngi fi de." Ma ne ko: "Kan?" Mu ne ma: Tyson 2. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Baax na." Mu ne ma: "Ndax di nga ñëw?" Ma ne ko: "Waaw, comme foofu mu ngi foofu, dinaa ñëw pour fayu." Yàlla def ñuy bëree di bëree ba def demi final, mu desoon man, moom, Tafa Samba Dia ak Gas. Waaw, moo Gas ñu def demi final, ma ne Tafa Samba Dia ñu def demi final, ma daan Tafa, moom mu daan Gas. Ah, bi arbitre di waay sifflé, Arfan ñëw ci man ne ma: "Ah, la nga waxoon." Ma ne ko: "Bu yeboo booy dox na nga def arrière, na nga doxee arrière, nga jàkkaarloo ak ñun, parce que boo wanee ginnaaw, bu arbitre sifflé nga wane ginnaaw, balaa ngaa egg ma daan ko." Arbitre dafa sifflé, ñun lewetoo, mu dox côté, ma fekk ko fa, yëkkati ba jow teg ci suuf. Waaw, ñu jógaat foofu, ñu demaat Toubacouta, ma daanaat ko, waaw.
Kon yaa moom 2-1 ngeen def.
Waaw.
Mais Seydou Ousmane, bu ñu jógee foofu, mën naa ne coow li ah, sa diggante ak Alou Sandi bu Palmarin, rumeur yi bëri na, coow li bëri na. Est-ce que Seydou Ousmane mën na andi ay leeral ci combat yooyu? Ñaata yoon ngeen bëri ak fan ak fan ngeen bëri?
Waaw, Alou Sandi bëri nañu combat yu bëri. Maa ngi ko seetaan mu def ak yow benn interview, mu ne quatre combats lañ def. Te cinq combats lañ def man ak moom.
Waaw, mais moom par la suite nee na ma dafa fàtte combat ngéej bi, nee na dafa juum.
Waaw, cinq combats lañ def man ak moom. Ñu ngi njëkk a bëree John War boobu, maa ngi def raw gàddu, ñoom ñu nekkoon ay mbëru tànk, def di ñam poids lourd, ma ñëw raw gàddu ba ma tar raw gàddu, ma def tànk. Ñuy bëre di bëre ba quart de finale, xamatuma quart de finale ma demi finale. Ñuy bëre combat bi yàgg trop. Boobu man maa daan bureau. Ñu bëree combat bi yàgg trop. Arfan ñëw ne ma: "Xam nga ne combat bi bu ngeen niilee, yow la ñuy génne attaque, yow la ñuy génne par tirage." Boobu ci attaque amul, tirage moo amoon. Mu ne ma forcé ko, ñu bëre bi làmb ji jeex. Ma ñëw attaqué ko, mu daan ma. Mu war ma ndomb, daan ma. Ñu jógewaat foofu, ñu dem làmb Dakar. Keroog bi arbitre bi sifflé boobu, rappel na ma. Boobu fii la woon, terrain gaal gi. Arbitre dafa sifflé, mu rappel ma, dawal ma, teg ma fële. Boobu Dakar lu fa gaa yi teg ma jël ko. Te boobu maa ngi def daw gàddu, moom ñu ngi def tànk.
Mais boobu nee na dala daan ngay jooy ba làmb jeex.
Non, man amul benn mbër moo xamante ne ñu may àndal ñu ngi nii. Yàlla ma tiim, kenn mosuma daan ma toog naan dama koy jooy wala noonu, jamais.
Ah, nee na de bi mu la daanee da nga doon jooy ba làmb jeex. Ah, yow seetaan nga interview, yaakaar na.
Seetaan naa ko. Seetaan naa ko, parce que booy wax dara. Moo tax bu may wax damaa woo si ñi may àndal dañuy ñëw toog. Parce que lu amul sedd lu ne baaxul. Amul benn mbër boo xamante ne daan na ma mu jaral may jooy. Nit daan na ma, gars yi di wax ma ne xanaa nekkul na ma ko mos a daan wala nekkul ay nit laa doon daan. Kon Alou nit kese la, waruma mën a daan may jooy, te parce que boobu moo mag ci làmb. Moo mag ci at, mag ma ci làmb. Kon su ma daanee waruma def dara. C'est normal. Waaw, loolu li ñu war a def, liggéey dabu ko pour mën koo daan. Biñ jógee foofu, tasewaatuñu ba ñu ñëw làmb Jiloor. Arbitre bi sifflé. Boobu monsieur Mignane moo doon arbitre combat bi.
Professeur.
Waaw, ma ko roose ko. Caxabal ko caxabalu ginnaaw, wéeru ko, mu ñu daanu. Mu delloo si ñu ne jël amoon na ci biir nit ñi lañ daanu, te boobu Yàlla xam na ne jegewuñ sax nit ñi. Ñu ñëwaat. Ma forcé waat ko, solaat ko naa. Eto ko, teg ko ci suuf. Ñu jógee foofu, ñu ñëw làmb Palmarin Ngéej.
Bu ambugaal bi.
Waaw, ma gëdd ko 3 minutes sax bëreewuñu ko. Saa yu ma ko gëddee mu daw génn géew bi, saa yu ma ko gëddee mu daw génn géew bi. Defuñu sax 3 minutes, ñu génne ko, ma génne ko attaque. Kon kooku mënuma lu ma mënoon a defe tamit. Bu nekkoon combat boobu lu ma mënoon di daan, su ma daanoon 100 fois itam, buñ defee combat boobu ma koy gëdd muy daw rek, doy na ma. Ñu jógewaat foofu, ma fekk ko à domicile.
Ngallu.
Palmarin Ngalu. Bi may dem, maa ne gars yi combat bi bu defee seconde ma jox ko nag yi. Barke alxuraan.
Foo tegoon loolu, c'est da nga gëmoon sa bopp.
Gëm sa bopp, man li ngay def.
Wala da nga xiifoon waa ji?
Dama ko xiifoon, te xam naa ne man maa ko doole, xam naa ne maa ko mën. Gis nga nit booy dox am secret booy doxee ba nit ñi xam secret bi ngay doxee, wala nga yor secret bi ngay doxee, bi gars yi doxee ngay da koy doxee comme ñoom, dootoo sonn. Maa ngi dégg mu ne am na benn làmb boo xamante ne dañ ko wax ne Cheikh Ousmane dem na Niodior, dem na di waaj làmb ji, ñu naan ko man amul làmb joo xamante ne dama doon dem te dëkk ba toog di ko xaar. Non, non, amul benn làmb daal laa xam ne fekk na ma Niodior, te làmb jooju dama ko bëre. Boo làmb jooju man ak Jos ñoo final woon làmb jooju.
Boobu comme bu Tabaski passé woon, dëkk yi fii ci dëkku àll yi day am ay làmb. Ñu bëre fii ba affaire yi ba làmb yi jeex. Benn rakk bu jógoon Espagne, ma yóbbu ko Ñoojoor. Ñu dem tombe làmb ji. Daa fekk ñuy përe, ñuy sangu place, ñu nag ñoom yaa ngi ko gaa yooyu yëpp. Booy bi gaa bi ñëwee, ñu ne ma làmb ji, ma ne leen est-ce que dinaa bëre? Parce que andiwuma sama bagage, andiwuma dara. Ñu ne ma non, faaw nga bëre. Noonu laa def, ma woo Arfan, ma ne ko foo nekk nii? Mu ne maa ngi jógee Fatick di ñëw yow Palmarin. Ma ne ko foo toll? Mu ne maa ngi Tataguine. Ma ne ko voilà, jaaral Caajaay nga jëlal ma sama saak bi. Ma ne ko bu demee nga laaj sama yaay, dina la jox saak bi, def licence bi fi licence bi nekk, sama yaay moo ko denc, dina la ko jox. Mu jaar fa ñëw jël ko. Lamb jooju ñuy bëre ba demi finale ba quart de finale, ma taseeg Moussa Yandé.
Bu Joal.
Moussa Yandé bu Joal, parce que kooku ñun ñoo doon, maa ngi koy nuyu au passage, ñun doon bokk entraînement, ñun ñoo nekkoon équipe nationale, ñoo doon fanaan benn nekk man ak moom. Saa yi demoon équipe nationale, ñoo doon fanaan benn nekk man ak moom. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba ñu tase demi finale, quart de finale. Bon, ma ne Yanku léegi nag waa ji nu ñuy def? Mu ne ma comme neexloo, est-ce que doo ko may? Ma tekki sama bagage bu ko may. Arfan woo ma, mu ne ma mënoo maa jëlee Palmarin boobu, sama grand bi football mu nga fi woon, pap moom, ñoom ñaar ñu ànd si woon. Mu ne mënoo maa jëlee Palmarin ba fii ne da ngay maye làmb ji, loolu moom du mën a nekk. Da nga ko mën a, da ngaa mën a jël làmb ji ba pare nga may ko nag yi, parce que ñu dëkk bi ñu ngi naan yow ak Joos, yow ak Joos, yow ak Joos, kaay ngeen bëre mu leer. Ma ne ko ok, baax na. Ma ñëw, maa ko Moussa Yande ñu bëre, ma daan Moussa Yande. Maa ak Joos ñu bëre demi finale, ma daan ko. Waaw, kon ana amul benn làmb boo xamante ne man ak Alou Sany xëccoo nañ ko Palmarin wala Niodior wala genre. Non, non, li muy wax noonu amul.
Kon affaire bi noonu la demee.
Noonu la demee, amul benn làmb boo xamante ne Alou Sany ñëw na ko Niodior, man ma génn Niodior. Làmb ji moom yi ma fa fekk mës a fekk Niodior yëpp, ñaari làmb ñëw mës a fekk te bëri naa leen. Beneen bi dama waaj woon combat, ma ñëw def mer ngee bu bëree. Làmb jooju Momar laa mayoon demi finale, je ne sais pas, waaw, Momar laa mayoon demi finale. Mu finaalu moo Joos, Joos daan ko année boobu. Waaw.
Loolu am na solo. C'est que Ousmane, bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci Reug Reug, sa diggante Reug Reug, parce que temps yàlla seetaan naa benn vidéo, xaw ma làmb fan, xaw ma Joof yo, xaw ma fan la woon, nga daan ko. Yaa Reug Reug ñaata yoon ngeen bëre?
Xam nga àdduna ngay gis ni doomu aadama bu la joxee cër, da nga koy delloo li moom. Def naa interview yu bëri te tudd sama tur. Kon lim ma jox dama koy delloo.
C'est-à-dire?
Cër bi mu ma jox ba buy def interview du ma tudd. Cër boobu laa koy jox, du ma wax ci la suñu combat.
Mais c'est gis nañ nga daan nga ko.
Waaw, comme gis ngeen ko daal, jàppal ne gis jàpp leen li ngeen gis, waaw.
Mos na la daan.
Jàppal li ngeen gis rek. Mos na maa daan, mos naa koo daan. Waaw.
Fan la la daane?
Mos na maa daan, mos naa koo daan.
Parce que ñu man damaa dégg benn gi mooy xaw ma làmb fan la gars yi di naan c'est aussi da nga waroon tase ak Reug Reug, nga génn naan safaar yi ñooy métti yu demee noonu. Est-ce que c'est mën na ay leeral ci côté boobu?
Non, man ak Reug Reug benn yoon lañ tase làmb Fatick.
Nga daan ko.
Déedéet, moom ma daanoon Fatick. Ñu tase Diofior, ma daan ko. Waaw.
À part loolu tasewaatoo?
Non.
Làmb bi nga bëri ak Libidor bi nga.
Bi ma bëree ak Libidor, ci combat man ak Libidor ci laa gaañu. Bon, tàngooru combat bi sentiru ma ne gaañu naa. Mais bi ma toogee ñëwee ba sotteeku ndox, ba yaram bi sedd, laa sentir ne sama faar bi mu ngi metti. Waaw, boobu laay ma man ak Sale ñoo waroon a tasewaat.
Ak Sele.
Waaw.
Kon gars yi.
Mënatuma bëre, ma ñëw ma génn làmb ji. Waaw.
Loolu am na solo.
Làmb jooju maa ngi waxoon Assane Niane mii. Lu amul seede lu ne baaxul.
Aka jëlal Assane.
Assane, lan laa la waxoon ci làmb ji? Dama ko ne woon làmb ji su ma ko jëlut du egg. Ma ne ko làmb ji man maa ko moom. Ma ne ko xaw ma ndax dina egg nag. Problème ma nag mooy foofu ndax dina egg wala du egg. Mais su eggul du ma ko, du eggul, làmb ji du dem. Làmb ji man maa ko moom.
Après làmb ji nu mu mujjee woon?
Làmb ji damaa génn làmb ji, Yàlla soobu taw. Lépp lu amul seede lu ne baaxul. Ba ñuy jógee fii, c'était en lendemain Tabaski. Ma jógee Foundiougne ñëw. Ñuy préparer la, ma ne ko booy mun naa, ma ne ko làmb ji man maa ko moom. Xaw ma ndax dina egg wala du egg nag. Waaye bu eggul, bu ma ko jëlul, làmb ji du egg. Ñuy bëre di bëre di bëre ba ma gaañu. Ma génn làmb ji, damaa génn làmb ji sob Yàlla sob taw. Muy taw di taw di taw ba gaa yi yëpp tas. Te ñoo egsi caay ñu ne taw bi arrêté na. Boobu ñëpp tasaaroo nañ.
Affaire bi jeex.
Waaw.
C'est ba léegi loolu am na solo. Bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci Mbalka Maak. Yaak Mbalka Maak ñaata yoon ngeen bëre?
Mbalka Mag bëri nañu lu bëri. Bëri nañ Dakar, ma daan ko. Ñu dem chef delta Diourbel, mu daan ma. Ñu ñëw Diofior, mu daan ma. Ñu ñëw Ndangaan. Làmb jooju daf maa korosé, ma dóor ko mboot. Ñu tasaaroo. Arbitre di consulter. Kenn ko jël am na, keneen ki ña ko jël am na. Arbitre keneen mu ñëw sifflé waat, arbitre central bi ñëw sifflé waat. Ñu tewoo, ñu jox ko victoire bi. Loolu lañ bëre man ak moom. Ma dem ci taabal ji, ma ne laa lii nag, waa ji am lu ma expliqué, ma ne kon baax na. Mais ay maire ñoo tegoon làmb ji, maire yi tegoon làmb ji ñëw de ko ne ñëw yëkkati 100 000 francs jox ma. Jour boobu, si je me rappelle bien, dañoo ñëw ba ci yoon bi, ñu fekk fa benn boy bu def choc ci moto. Boy boobu boo ko waxoon kan nga gën a contre ci àdduna, mu lay Cheikh Ousmane. Man maa ko andi, xaalis bi ñu ma joxoon ci làmb moom laa ko feelee ordonnance. Benn boy bu dëkkoon Fatick. Biñ ko andee, bi mu ñëwee hôpital boo xamali ko, mu ne waa ji lu ñuy def fii, mu ne ko da ngaa daanu. Mu ne ko kan moo mu andi fii, mu ne la Cheikh Ousmane, mu ne ndax Cheikh Ousmane ma gën a bañ ci àdduna moo mu andi fii. Waa ji ne ko bàyyil li ngay wax. Waa jooju fa ba tey fa la ma jàppee, fu ma gis lu mu sori sori dina taal motoom ñëw ba ci man nuyu ma. Ma ne ko bàyyi li nga, àdduna amul solo, doomu aadama loo mën a sa morom ci lu baax defal ko te Yàlla rek tax, waaw.
Loolu am na solo, Cheikh Ousmane. Buy jógee foofu, ah, sama caméraman yaa ngi ree de, ñu ñëw ci Selembele, Selembele bu campement. Yaa ak moom ñaata yoon ngeen bëre?
Bon, Sele kooku dañoo bëre, dañoo daanante ba gars yi di naan xanaa ñii dañuy mayante, parce que daf ma doon daan, bu ñu tasewaatee ma daan ko, bu ma daanee, bu ma ko daanee, bu ñu tasewaatee mu daan. Noonu lañ doon demee man ak moom. Waaw, yaakaar naa war na ba nañoo ba quatre combats lañ def man ak moom, su ma juumul. Waaw, peut-être mën nañoo, mën naa ëpp loolu, mais su ma juumul yaakaar naa ne noonu la. Xëy na su ma juumee bu defee interview mën na ma rectifier. Waaw.
Bu ñu jógee ci Sele, Cheikh Ousmane, ñu ñëw ci Mbissane Dione. Dégg naa ne mos ngeen bëre.
Waaw, Mbisaan mos nañoo bëre. Mbisaan bëre nañu lu bëri ba may def raw gadu, foo lañ njëkk a bëree Ngoye, ma daan ko. Ñu ñëw naka may mu daan ma. Ñu dem seen dëkk ñu niil. Ñu ñëw Dakar mu daan ma. Ñu ñëw dox ma daan ko. Après la suite, bon, ñuy mayante. Ñuy mayante ba ci yàgg ñu dem ba làmb Joof Fimela. Mu war a ma may, mu war. Mais nag bi muy war nag waxuma ne du ma la may. Dañuy bëre noonu rek. Ba temps bi jeex, arbitre bi jox ko victoire.
Boobu moo la yoreloo.
Waaw. Mais nag maa ngi koy nuyu au passage, muy gaayen bu cool, gaayen bu baax, macha Allah. Moo gaay yi nga tudd yëpp, ñoom Rek Rek, ñoom Sele Mele, di leen ñaanal jàmm. Rek Rek am na combat MMA, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Combat mbeeg Sa Thiès tamit, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, parce que boy bu cool la, dañ doon déggante téléphone à tout moment. Waaw, mu ne gaayen bu amul ñàkk problème, bu ñàkk ki ñaan. Waaw.
Bu ñu jógee si Mbissane, ñu ñëw si doom dem Gane Seras. Est-ce que Cheikh mos na bëre ak Gane?
Waaw, Gane.
Cheikh yaa ngi ree de.
Gane.
Ah, même accompagnateur yi sax ñoo ngi ree. Ah, Cheikh moom foog mu wax li xew.
Ah, Gane mos na ñëw bëre de. Gaa dañoo bëre ba moom sama gars yi am na benn, ah, yow la Assane wala Ousseynou. Waaw, moom gars yi ñuy xeex moom Ousseynou, lamb Gandiaye la woon de, ah.
Xam nga dañoo dem ci làmb ji Gandiaye. Après bu ñuy demee làmb yi, affaire bu commencé xiin quoi. Bu commencé taw. Fekk ñun, ñu ne comme affaire bi mu ngi taw, dañ leen ñibbi. Léegi ñu ma jël licence bi quoi. Léegi bu ñu jëlee licence bi, après taw bi arrêté. Léegi ñu ne kon nañ binduwaat, nañ binduwaat quoi, comme arrêté. Léegi nag ci loolu gars yi ne léegi non, binduwaat du am quoi, comme gën ngeen, parce que ñun ñoo njëkk a jël suñu licence nag pour dem feneen. Léegi nag bi ma demee nag di négocier ci taabal ji, ma fekk fa Gane. Wallaahi azim, du ma fen. Mu ne Cheikh Ousmane bu leen ko bind, te maa ngi taxaw ci taabal ji, comme moom jël na licence am ba pare, bu leen ko bind. Ma ne ko yow doo mbër, yow en tant que mbër yow ngay wax loolu, kon xanaa yow da ngaa ragal Cheikh Ousmane. Xam nga mu ne non, waxuma loolu, waxuma loolu. Paa bi ne ko loolu nga wax. Am après ma ne ma bàyyi ko ba ñëw ci digg géew bi, ma ne ko yow tapet nga, yow ragal bu bon nga. Après mu dóor ma, ñu xeex foofu maag moom quoi. Après gendarme bi ñëw ne ko bàyyil ki ngay dóor, yow yaa ko tooñ. Après ñu fay coow loolu quoi. Ci la ñu toogee mu négocier négocier ba sa nanguwuñ ñoo bind. Après noonu lañ demee far sax moom jëlul làmb ji. Waaw, mais Gane moom mooy loolu, waaw.
Assane wala Ousseynou?
Ousseynou, waa aca mbër, est-ce que mën nga ay.
Gaan bëri nañ lu bëri man ak moom. Mais yaakaar naa ne ñetti yoon lañ mos a daanu. Waaw, maa ngi ko njëkk a daan Dakar. Mu daanaat ma Dakar. Terrain gaal gi laa ko daan, mu daan ma stade. Ñu ñëwaat Kaolack, ma daanaat ko encore. Waaw, mais li ci des yëpp dañoo niil. Waaw, te liñ niil yëpp, wax dëgg man maa doon gagné attaque. Waaw, mu nekk gaañ bu baax, gaañ bu ñàkk ki ñaan itam. Dañuy déggante téléphone. Waaw, gaan moom cool gaañ la quoi. Waaw. Sama gaañ la, ñun ñoo départandoor depuis, mën naa ne raw gàddu ba eggandoo poids lourd. Waaw, te ñaawul, ñu ngi déggante téléphone, ñu ngi waxtaan naay sans problème. Waaw.
Bu ñu jógee si gaan mbëgg, ñu ñëw ci Biram Kunkung. Est-ce que Sékou Ousmane mos na bëgg ak Thiaka Faye?
Waaw, Caaka moom bëri nañ lu bëri moom it aussi. Waaw, si je me rappelle bien, xam nga Fatick lañ mujjee bëre. Fatick lañ mujjee bëree. Waaw, Fatick lañ mujjee bëree. Bon, boobu moo ma daanoon. Waaw, bëri nañ Dakar, ma génne ko attaque. Bëri nañ lu bëri ah. Waaw, mu nekk koo xamante ne mën naa ne mbëri yëpp, kooku moo ci gën a ñàkk problème. Waaw, mosoo gis fenn fu Caaka Fay déconné, ñu daan Caaka Fay ba mu métit lu jël bi wala affaire yooyu. Bu la daanee wala boo ko daanee, day jóg faxasu ndànk dem yoonam. Man nuyu ko nuyu au passage aussi mooy.
Mais Sékou Ousmane, est-ce que mos nga bëgg ak Ibou Ndiaye?
Ibou Ndiaye Diofior, waaw, bëri nañ. Ibou Ndiaye yaakaar naa bëri nañ ñetti yoon su ma juumul, ndax ma ñaari yoon. Waaw, bëri nañ yaayam, ma daan ko, ñu bëre Diofior, ma daan ko su ma juumul. Waaw.
Mais moom mosula daan?
Non, mosuma daan. Loul Sessène. Waaw.
Ak Loul Sessène.
Waaw.
Accompagnateur moom daanaka duñ fàtte dara.
Waaw, gars yi moom mooy loolu. Yaa ma gën a xam. Waaw.
Sékou Ousmane, bu ñu jógee ci Ibou Ndiaye Obali, ñu ñëw ci ordinateur. Dégg nañ ne yaa ordinateur doo leen bëre.
Waaw, ordi kooku sama doomu ndey la. Kooku moom, bon, Yàlla ñu boole. Parce que da ngay gis nit muy dëkk fee, kii dëkk fële. Bon, Yàlla boole leen, ngeen nekk nit ñoo xamante ne da ngeen a bëgg a te Yàlla rek tax. Te loolu mun jàpp sama diggante ak moom. Tey fu mu mën di nekk, su ma ko noon booy maa ngi fii, ñëwal nangam ak nangam, day bali muy def ñëw. Moom it fu mu mën di nekk, su ma soxloo ne ma booy nangam ak nangam laa bëgg, dama koy def wala damay ñëw fekk si ko. Waaw, mu nekk gaan bu ñànk ki ñan. Waaw, sama ceet li fii rek la mujjee, fii la yendook ñun ba ngoon jot. Waaw, mu soog a ñibbi. Waaw, di ko ñaanal jàmm saa su nekk. Waaw. Aussi amoon nañ ci benn grand boo xamante ne tamit Biram. Ñu naan ko liwal bu dëkk Fatick. Kooku moom dama naan mention spéciale. Waaw, kooku joué na suñu carrière lu bëree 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 bëri. Waaw.
Sékou Ousmane, bu ma jógee ci ordinateur, ma dem ba Joal, sa diggante ak Sathiou Mbaye, parce que man seetaan naa leen benn combat Palmarin Ngallu, combat bu métti, mu jàpp sa ngemb bi, affaire yi yëpp yaa ko. Est-ce que Sékou mën na ñëw ci combat boobu?
Waaw, Sathiou Mbaye, xam nga rek, xam nga boo dee mbëru mag booy jóg di la dabu si, dañ leen di jaral lu ne, parce que liñ naan tout le temps, mbër mu mag, mbër mu ndaw bu daanee mbër mu mag day am woy, waaye mbër mu mag bu daanee mbër mu ndaw tamit du ko wàññi dara. Fi mu ne rek foofu lay nekk. Waaw. Sathiou Mbaye bi ñu ngi bëgg njëkk a bëree Ngangarlam, dëkk bu ñu naan Ngangarlam. Foofu lañ njëkk a bëree man ak moom. Ma daan ko. Ñu ñëw Joal, ma daanaat ko. Ñu ñëwaat foofu, si je pense, si je me rappelle bien, ñëwaat nañ, bëri nañ deux fois Joal. Ma daan ko fa foofu. Ñu ñëwaat Palmarin boobu aussi. Waaw, mu ñëw rek teg bakkan bi nag. Waaw.
Jël ngemb bi.
Waaw. Bon. Ma ne ko xaaral, comme kii nii dafa ñëwee comme day wane ne moom booy la, bëri na loola, xaaral moo nax ko. Waaw. Ñu nekk ci ba mu tas sama ngemb li gaayen mooy loolu, def yu affaire yi ko neex. Yàlla def ma daan ko aussi. Waaw.
Ba léegi Sékou
Ñëpp demaat nañu làmb Fatick aussi, mu génne ma attaque.
Moom Sathiou.
Waaw, moom Sathiou Mbaye, waaw.
Ba léegi Sékou Ousmane, ñu ngi Joal, mos nga bëri Ablaye Ndiaye?
Ablaye Ndiaye bëri nañ, dégg naa benn interview am aussi, mu ne trois fois lañ bëre, mu daan ma trois yëpp. Mais dafa juum. Ablaye Ndiaye quatre fois lañ bëre. Bëre nañ ci gazon ba lañ njëkk a bëre. Stade Iba Mar, ci gazon bi. Foofu laa ko njëkk a daanee. Ñu ñëw Diouroup, mu daan ma foofu. Fimela la fa xew ñëpp ni boo arrondissement Fimela yëpp xam nañ la fa xew.
Parce que bi arbitre sifflé ñuy bëree, kenn foogutoon ne mën naa daan Ablaye Ndiaye. Mu plaqué ma, ma dóor, ma mboot ko. Bi ma ko mbootee, bopp be kanam yëpp a moo nuur ci suuf si. Biñ ne gang ci suuf, woykat yeeg tëggkat yeeg ñëpp a ne teg. Kenn yëngoo.
Ndax lan?
Kenn dañoo foog surprise la. Kenn foogutoon ne mën naa koo daan. Arbitre central bi dawal keneen ki, juge bi, mu ne ku daan, mu ne ko Cheikh Ousmane Sarr moo daan. Maa ngi ñëpp a ngi taxaw di dégg. Mu dawali keneen ki, mu ne ko Cheikh Ousmane Sarr moo daan, mu ñëw jox Ablaye Ndiaye victoire. Mu daw rek sotteeku ndox wër géew bi. Gaa yi dugg ci géew bi, ñu bëgg a def rek pour gaa yi dugg ci géew bi, ñu woote final. Moom Idi ñoo final woon. Waaw. Ñu demaat làmb Yékini. Boobu dañoo ne woon règlement CEDEAO la ñuy def, amul jàpp ngem. Trois appuis jël la. Ñu ne ci combat bi, ne ci combat bi. Mu sol mu mën naa plaqué, ma mboot ko, mu rëpp. Def trois appuis, ma romb ko. Arbitre sifflé, ma jàpp ko, mu mbootaat ma. Mu daan ma boobu. Mu daan ma deux fois. Ma daan ko deux fois. Moom nag nee na trois fois la ma daan. Mais trois combats lañ bëre, mu daan ma 3-0. Gis nga bu ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te kenn ku ne da nga am i mbokk. Kenn ku ne da nga am ñu la bëgg, am na ay supporters. Booy wax, wax li nga xamante ne moom la Yàlla bëgg. Boo fàttee nag, fàtte nag, parce que comme li Alou wax sànq, amul ku dul fàtte. Boo fàttee da ngay pare nga rectifier sa bopp. Looloo gën. Mais man ak moom loolu lañ bëre. Am na benn interview bu ñu ma defaloon làmb Ñaaxar. Wax naa ko foofu. Parce que yaakaar naa ne du ma wax dara wala Ablaye du wax dara bi ma tas ko ci mbedd bi di xeex ak moom wala mu xeex ak man, jamais. Bu la neexee nag, ku mu neex, buñ la tiimalee micro wala ñu tiimalee télé nga wax lu la neex. Mais nag booy wax, wax li nga xamante ne moom mooy dëgg. Mais nag li ma wax sànq rek, njuumte moom du ñàkk. Fàtte itam du ñàkk, parce que ay doomu aadama dong lañu. Waaw.
Bu ñu jógee ci Ablaye Ndiaye, ñu ñëw ci magam Mamady Ndiaye.
Mamady Ndiaye, maa ngi koy nuyoo passage, mooy sama grand bu cool, bon, borom dara yi quoi. Borom ñetti xob yi, waaw. Grand bu cool, macha Allah, benn yoon lañ mës a bëri man. Waaw, Yàlla may ma ndam ci moom. Waaw.
Mais à part loolu daal bëriwaatu?
Non, benn yoon lañ mës a bëri, waaw. Waaw.
Bu ñu jógee Joal, ñu ñëw ba Palmarin rek, mais Palmarin Ngallu plus précisément, yaa ak Fodé Mbissine mos ngeen bëri?
Fodé bëri nañ ñaari yoon, kenn ku ne sax nga daan sa morom benn yoon. Waaw.
Mais Seck Ousmane, sa diggante ak Lamine Ndiassé lan la? Parce que man dama seetaan benn lamb Palmarin Ngounoumane, mu lay tëkkul yu demee noonu. Est-ce que Seck Ousmane, ah, gars yi ñu ngi yee de.
Waaw, Lamine Ndiassé suñu sama boy la, maa ngi koy nuyu de passage. Parce que fa mu nekk am na sama benn boy bu xamante ne mu nga fa ak moom, dañuy déggante à tout moment. Muy Faye. Ousmane Faye, maa ngi koy nuyu, Faye bu nekk Jaxanoor. Di nuyu sama gars yi nekk Espagne yëpp. Waaw, ñoom grand Beus Juan. Waaw, waa kër gu mag, ñoom grand Jibril, ñoom Fabi, ñoom Ili Boy. Waaw, ñoom Mama Ndiono champion. Waaw, gars yi yëpp maa leen di bëgg, ñoom grand Issa Ndiaye, ñoom grand Jibril, ñoom grand Famara, dem ba dëkk bu ñu naan Tamarite, di fa nuyu ñoom Alou Popo, ñoom Abdou Kadi, ñoom Falang, ñu naan ko Mbalu, gars yi yëpp maa ngi leen di bëgg lu bëree bëri. Waaw. Bon, Lamine Ndiassé dañoo tase, non, dafa ñëw bëre ak boy. Mu daan Alpha, daan Yang, daan asafurla, daan Omar Jalang. Làmb ngéej. Ah, ma ñibbisi. Ñu ne ma ah, boy bi nee na des na yow, daan na boy, des na grand yi yow, ne ma, mu ne ma yow ak Yanku. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko day, ma ne boy man day mag laa de, waaye xale du jànge ci man yéeg. Xale bu ndaw du jànge ci man yéeg. Ku ñëw ci man it, balaa ngaa def dara ma defal la bagage. Yàlla def ñu tasee fee sap ginnaaw Foundiougne. Non, sap lañ tase. Mu ngi may dégg, xam naa dina seetaan interview bi. Bu ñu ma duggusee, ma ne Assane ñaan, ma ne ndax kee du Lamine Ndiassé? Mu ne ma ankañ, ma ne ko ah, baax na. Ma ñëw ñu def suñu débat de, ma ko ma ne ko booy kaay, mu ñëw. Ma ne ko yow yaa Lamine Ndiassé? Mu ne ma ne ko dégg naa sa yóbbante. Mu ne ma lan? Ma ne ko da ngaa daan ñaari booy ne des na man, des na ñun grand, man ak Yanku ñoo des. Ma ne ko man benn xale du ma fontoo. Am na yoo xamante ne boo ko amee di ko wax da nga koy téye. Man du ma sa morom, sa grand frère la. Yàlla def ñu tase deuxième tour. Ma daan ko. Ñu jëw, ñu jóge foofu. Ñu ñëw làmb Palmarin.
Bon, mu daan ma daan, Alpha daan. Non, moom moo Alpha moo daan, mu daan, ma daan, am beneen gaan bu daan.
Mu joxoñ la.
Waaw, non, man maa ko xool. Man maa ko xool mu njàpp. Waaw, yëngal mbagg yi. Waaw, xam nga supporter mooy loolu. Waaw, mais muy doon boy bu cool. Ah, benn yoon lañ mës a bëre nag. Waaw, moom maa moom benn yoon lañ mës a bëre. Waaw.
Mais yaa ko daanoon Palmarin?
Non, Palmarin bëri ñu, moo ak Alpha ñoo bëre woon Palmarin.
Alpha ñoo
Waaw, Alpha ko daanoon làmb jooju. Waaw.
Ah, ok, da ngeen tàgg.
Non, bokkut ak boobu, làmb ngunu man la woon. Làmb jooju maa ak Alpha ñoo final woon, mu mayoon Alpha làmb jooju. Waaw.
Loolu ba léegi Seydou, loolu am na solo. Bu ñu jógee ci Lamine Ndiassé, ñu ñëw ci Biru Mbaat bi nga tudd sànq. Yaa ak moom benn yoon ngeen bëre wala?
Non, Biru bëriwuñu benn yoon. Biru bëri nañ Jonwar, bëri nañ Djilor, bëri nañ Ngunuman, bëri nañ qualification, bëri nañ drapeau chef de l'état. Mu daan ma final drapeau chef de l'état, mu daan ma Ngunuman, ma daan ko Jonwar, ñëw Djilor ma génne ko attaque. Waaw, loolu lañ bëri man ak moom quatre fois. Waaw.
Seen grand yi, ñoom Babacar Ndig, ñoom Alizé, est-ce que Seydou bëri na ak ñoom?
Waaw, bëri naa man ak Alizé. Alizé dañoo tase woon làmb Ngoye, muy sama tons, maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, champion yi ngalu yëpp maa leen nuyu di leen bëggee. Waaw, ñu tase woon Ngoye, ma mayoon ko. Donc maa ngi def raw gàddu, ñu ñëw poids lourd, làmb 15 août la woon, ma may ko demi final. Mu taseeg Baba Saxanoo final, daan Baba. Ñu ñëw tasewaatu, ñu tasewaatu, ñu tase ba may dem poids lourd. Ñu tasee làmb lu seeseen. Bi ñu tasee final boobu, moo daanoon Yanku. Yanku toog, mu ngi toog ci wetam. Xam nga ne moom moo war fay comme mayoon naa ko. Sama tons la. Mu ne Samba ne ko yàq si jarabaat nag nu ngeen def? Mu ne ah non, bàyyi ma door ko assuré ko, door ko benn voyage, ñu làmb ji jeex. Gis nga gars yi ñëw ne ma ah, sa tons mii du la may de, nee na benn wax la lay dóor. Mu ne kon baax na. Ñu takk jaaj yi, takk sengoor yi, ñëw taxaw. Mu ne noo booy jarbaat jarul yëpp, kaay ma fay la. Ma ne ko noo baax na, bëgguma. Nañ bëre. Ñu bëre, mu doon ma pari Dakaram bi. Ñu dem ba ci ndënd yi, ma dóor ko mbot ci biir ndënd yi. At bi sifle waat, ñu ñëwaat. Bon, ñuy bëre di bëre ba combat bi jeex, ma gagné ko attaque. Waaw, loolu nekkoon suñu combat man ak moom. Waaw.
Yaa ko ñoom usine doole bëre woo leen wala?
Bara Babacar ankañ bëre nañu. Bëre nañu, Babacar daan na ma Dakar. Waaw, ñu ñëw Fatick, ma génn ko attaque foofu. Waaw.
Yaa ak Papa nga tam, yaakaar naa ne tase ngeen final Palmarin Ngoundiane, mais final boobu mujjul àgg parce que yaakaar naa lamb ji dafa amoon problème.
Papa nga tam fi mu laa lañ njëkk a tase. Mooy bi ma Abla Ndiaye génnee foofu, biñ ma gars yi juumee foofu jox ko victoire bi. Ñun ñoo bëre troisième, quatrième place. Man maa ko daanoon ci làmb jooju. Ñu ñëwaat ngunu man. Làmb ji am problème, mujj ñoo bëre final ba. Waaw.
Bu ñu jógee ci Papa nga tam, yaa ak Edou Lot mos ngeen bëri?
Edou Lot bëre nañu, waaw. Bëre nañu Tataguine, je pense, ma daan ko. Ñu dem Dakar, mu daan ma. Ñu ñëwaat Dakar, ma génn ko attaque. Ñu dem Diamniadio, mu génn ma tirage. Waaw.
Yaak ñoom ñu koy waxatee sax, Gaskel.
Non, Gaskel moom dañ doon mayante man ak moom. Waaw. Di leen nuyoo passage, moom boy Edou Lot sama gaañ la, barki dem rek lañ tase. Waaw, ñu waxtaan lu yàgg ah. Waaw, muy ko gaañ bu cool moom Edou. Waaw.
Yaak Jama.
Jama non, mosuñoo bëre man ak Jama. Waaw.
Bu ñu jógee ci confrontation directe yi, c'est ñu ñëw ci benn point. Ñu dégg ni daa am benn sélection bu nga mosoon dem, bu nga bokk ak Sa Thiès ak Tidiane Faye bu Lansar, benn sélection. Sélection boobu, est-ce que Seydou mën na andi ay leeral ci côté boobu? Parce que dégg naa ni biir sélection bi sax daan nga Sa Thiès.
Waaw, bon, boobu dañ doon def VSD. Ñuy waajal équipe nationale bi, c'était en 2010, année boobu lañ dem njëkk a woo équipe nationale. Bon, boobu ñun ak ñoom Tidiane Faye, Sa Thiès, Sa Kajoor, ñoom Usine Doole. Ñun ñoo fa nekkoon, ñoom Valdo. Boobu Sa Thiès poids bi mu yor sax yoru ko woon boobu, ñu ñoo nekkoon même catégorie ah. Mais xam nga rek làmb moo fayul. Mais jamono jooju moom, Sa Thiès man maa for sax jël. Barke alxuraan. Ku dee yàq sa bàmmeel. Waaw, boobu nu ma neex laa leen doon def. Làmb jooju lu qualification boobu boo tey am na ñu fa nekkoon, am na ñoo xam ñi ko fekkoon ñu ngi dund ba tey. Parce que booy wax dara, Wala booy fen na fekk ñi ngay fenal dañoo dee. Yaakaar naa foofu Mbisaan na nga fa woon, Usine Doole bu Rof mu nga fa woon, Saliou Valdo mu nga fa woon, Papa Ngatam mu nga fa woon, Cheikh Ndiaye bu Palmarin mu nga fa woon. Waaw, Sa Kajoor a nga fa woon, Sa Thiès mu nga fa woon, Tidiane Faye mu nga fa woon, Omar Jalang bu Ñoojoor sax su ma juumul mu nga fa woon. Waaw, su ma juumul Omar Jalang. Non, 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 Omar Jalang, non, Omar Jalang ba ñuy waaj Niger ba la ñëw yaakaar naa. Waaw, Omar ñëwtoon ci boobu. Waaw.
Kon affaire yi noonu la demee.
Noonu la demee, waaw.
Sànq ci biir wax tudd nga Usine Doole, yaa ko moom mos ngeen bëre?
Usine Doole benn yoon lañ mos a bëree. Diofior. Waaw, mu génne ma attaque. Waaw.
Yaa ak Malal Ndiaye.
Malal Ndiaye kooku moom wax bëri nañ lu bëri ah. Waaw, bëri nañ lu bëri, mais mos na maa daan benn yoon Dakar. Waaw.
Yaa ak Léopold André andu nga.
Andu bëri nañ lu bëri encore ah. Waaw, mos na maa daan benn yoon ginnaaw Fissel. Bëri nañu Thiès, ñaari yoon lañu bëri Thiès, bëri nañ Dakar. Bëri nañu fii aussi Fouwa Fassanda, foofu lañ njëkk a tase. Mu ne ma booy kaay may ma, ma ne ko noo may ma. Mu ne ma du ma may teg xale bu ndaw, kaay ma daan la. Ma ne ko añëw ma seen kër. Mu ngi dund, maa ngi dund. Loolu laa ko wax. Ñu bëre, Yàlla def ma daan ko. Waaw. Ñu jógaat foofu ñu dem Thiès, ma daan ko. Ñu jóge foofu Thiès ñu dem Dakar, ma daan ko. Ñu ñëwaat Thiès, ma daanaat ko. Ñu ñëw làmb ginnaaw Fissel, mu daan ma. Waaw.
Noonu la demee.
Waaw.
Cheikh Ousse, bu ñu jógee foofu, Cheikh, ñu gis ne wala ñu dégg ne Cheikh Ousse li mu doon jël Dakar bëriwul. Cheikh Ousse daal àll bi la gënoon yab. Nu mu demee noonu?
Li ma jël Dakar ak yaa ngi ko dégg, je pense que Alou wax na la ko keroog. Li ma jël Dakar am pagaay, parce que yaakaar naa ne en 2010 ku ma ëpp làmb drapeau Dakar amul. Li ma fa jël Dakar kenn jëlu ko fa. En 2011 même chose.
Adrien Senghor wala terrain?
Adrien Senghor, terrain gaal gi. Waaw. Boobu comme yii nii yëpp bëriwul, waaw. Boobu presque yaakaar naa ne suñu làmb rek moo fi nekkoon. Waaw.
Boobu visibilité amul woon.
Waaw, suñu làmb rek moo fi nekkoon, da ngay jël drapeau bi ñu bind ko ci journal. Jeex na, waaw.
Mais mujjanteel bi ñu gis Cheikh Ousse bu ñëwoon Dakar day ñàkk, nu mu demee noonu?
Bon, xam nga rek, mbiru Yàlla bu ñëwee moom mënoo ci dara. Waaw, yaakaar naa ne làmb ji ma mujjee dem Dakar, man maa ko jëloon ci Sékou Diouf.
Sékou Diouf.
Waaw, boobu laa mujjee dem Dakar su ma juumul. Waaw.
Yaa moom benn yoon ngeen mën mbër?
Non, Sékou Diouf dañ doon mayante. Waaw, dañ doon mayante, waaw.
Cheikh Ousse, nga ne jël nga lu bëri Dakar, ban mise bu mag nga mos a jël biir Dakar?
Jël naa fa ne wax naa la bi may bëri raw gàddu laa njëkk a jël mise 2 millions Dakar. Tournoi souvenir jël naa ko. 72 heures yi. Boobu sax taxul ñu naan làmb ju mag, parce que 72 heures bi moom bon mbëru séeréer yi yaakaar naa ne ay huit la ñu woon, xaw ma neuf. Bi làmb ji soree ñun ñoo fa desoon, ñun huit yooyu ñoo fa desoon. Waaw, ñu nag ñoom sum jon waar ñoo fa desoon. Ñoom it Mbañik. Ñoom benn gaan bu dëkk Senghor. Waaw, ak puissance benn gaan bu nekkoon écrit amu seen. Waaw.
Nga jël ko.
Waaw, man maa jëloon làmb jooju, waaw.
Est-ce que Cheikh Ousse mos jël Demba Diop wala Iba Mar?
Demba Diop fa laa njëkk a jël di 2 millions. Iba Mar aussi mos naa koo jël beneen. Waaw, beneen laa mos a jël Iba Mar. Beneen bi dama fa finalu man ak Caaboy. Waaw.
Adrien Senghor.
Adrien Senghor jël naa ko ñaari yoon. Waaw. Terrain gaal gi moom li ma fa jël moom. Non, astafurlah, te gaal gi laa jël ñaari yoon. Adrien Senghor li ma fa jël moom la ko jeexalu ko. Mënoo ñëw jël samedi jël dimanche. Jël samedi ñëw jël dimanche. Ba ñu jël fa benn jour, maa ngi nuyu sam benn copain, sam benn doom bàjjen, ñu naan ko Laas bu dëkk Ñoojoor, moom ak almaami. Ñoom ñu ma doon yóbbu làmb Dakar lu bëri. Boobu dañoo jël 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 ba ci yàgg sa waay ne ma nañ bàyyi gars yi tuuti, jox leen seen chance. Nañ dem côté Sokone. Ñu dem làmb juñ naan dëkk bu ñu naan Medina Sangako. Ñu yegg mu ñu ne ma duma bëre poids lourd. Keroog bëre ma poids lourd. Làmb ji bëriwuñu ko, 12 la ñu woon. Boobu ñu nag ñoom Pape Ndeye ñoo fa nekkoon. Sama copain bi ma la wax nii Ardo ndam si Yàlla si. Ak ñoom Yaxu Ndangaan, ñun ñoo fa nekkoon. Poids lourd mujj ñu ko bëre. Ñu jóge foofu njongoon di am làmb. Ma ne comme noonu, comme gars yi ñoo ne du ñu mbëri poids lourd, ma ne Ardo da ngay dem defi raw gàddu, ma ñëw tànk. Ardo def raw dem def raw gàddu, ma ñëw tànk. Mu jël raw gàddu, ma jël tànk yi.
Waaw.
Noonu la demee.
Waaw.
Mais Cheikh Ousse, àll bi, gars yi nee nañ àll bi rek nga raafle.
Waaw, kenn ku xam nga, kenn ku ne man ci àll bi laa dëkk. Ku dëkk Palmarin, dëkk Niodior, dëkk Caaya kay, ci àll bi nga dëkk. Li entouré fii yëpp làmb lay tëgg, saa su ne day tëgg làmb am day da ngay dem ba yenn saa amul samedi, amul dimanche. Te man moom li ma doon wax rek, tëj saison moom def lu la neex la.
Cheikh Ousmane lu tëj saison.
Non. Lan mooy lan la ñu liggéey? Du ay mbër lañu. Mbër lu fu muy liggéey du ci làmb.
Waaw.
Bu làmb wootee kay da ngaa war a dem.
En temps normal.
Waaw. Man saa yu làmb woote woon damay bàyyi li ma defee tak sama ngeen dem bëre yi. Waaw.
Mais Cheikh Ousse, ñu gis ne Palmarin fee ne dañ doon fekk foofu ay nag, Caajaay fii aussi ay nag aussi. Est-ce que Cheikh Ousse mu ngi am ay nag ba léegi?
Mu maa ngi am ay nag ba tey. Waaw.
Xam naa ma bu ma balaa ma ñibbi foog ma jox ma benn.
Ba ca pare loo bëggee, loolu du problème.
Waaw. Cheikh Ousmane, bu ñu jugee foofu ñu ñëw ci beneen point muy sa parcours CEDEAO ak drapeau chef de l'État. Cheikh Ousse, ban année lañ lay njëkk a sélectionné drapeau chef de l'État wala CEDEAO?
Drapeau chef de l'État maa ngi ci njëkk a sele, ñu ngi ma njëkk a solo seen en 2008 boobu ñu mu ngi doon amee Saint-Louis. Waaw.
Boobu yaa ngi def ban catégorie?
Boobu 85 lañ moo yóbboon, mais boobu maa ngi def 70 kilos.
Di bëri poids lourd.
Waaw, di bëre poids lourd. Waaw. Lamb jooju quart de finale laa daan woon. Maak man po lamb jooju presque champion yu bëri, ñoom Brésil bu Fass bii sax man maa ko daanoon. Assurance moom ma daanoon demi finale, quart de finale ndax demi finale, quart de finale la ma daanoon. Quart de finale amatuma, demi finale la ma daanoon. Amatuma quart de finale, ama demi finale la ci moom assurance moom ma daanoon lamb jooju Saint-Louis. Waaw. Ñu jóge foofu ñu ñëw Louga. C'était en 2009. Lamb jooju Mbalka moom ma daanoon. Moom ma daanoon quart de finale aussi. Waaw, ci poids lourd yi. Waaw. 2010 chef de l'État amul. 2011 ñu dem Diourbel, ma finalu ko. Finalu par équipe ak individuel poids lourd. Boobu drapeau chef de l'État ni muy amee nii amewutoon noonu bu njëkk. Parce que boo déggoo ñu naan drapeau chef de l'État boobu la woon. Parce que fi mu ne nii kenn ku nekk sa poids ngay, sa catégorie rek ngay bëreel. Te boobu da nga doon def 86 kilos di bëreeg 100, di bëreeg 120 kilos.
Ëppoon quoi.
Waaw. Te actuellement 120 kilos yi ñooy bëri seen biir. 100 yi ñooy bëri seen biir. 80 yi, waaw, kenn ku nekk poids bi ngi yaay bëri sa biir. Te bu njëkk nag loolu amutoon. Foofu lañ doon xamee champion yi, fa lañ doon xamee kan moo man. Léegi da ngay dem làmbu Dakar, mais benn mbër ñu ne raw gàddu lee, mu ne maa jël 3 millions yi déem, te fekk na jëloo 3 millions. Léegi nag boo nee maa jël 3 millions, ñu tegoon 3 millions, poids lourd bi lu mu jël? Xanaa 3 poids lourd 6 millions jël wala boo jëlul dara bokk. Voilà. Moo tax làmb ji léegi dafa yomb. Kenn ku nekk ki nga toll doole rek ngay bëreel, ki nga toll poids rek ngay bëreel. Te bu njëkk loolu amutoon. Da nga doon gis nga doon cuuj bu ndaw di bëre koo xamante ne doublé na la. Bi may finalu drapeau chef de l'État en 2011, boobu maa ngi def 84 kilos. Di bëre plus de 100, ay 120, ay 130. Boobu ki ma doon bëre final assurance 127 kilos doon pesé. Ñu ñoo mu nekkoon benn kër. Ñoo nekkoon Diourbel, même région. Waaw. Année boobu ñu nekk ñoom fa ñu nekk waa Fatick ñoo bëree final par équipe, ñu gagné ñu. Waaw. Mu ngi noonu.
À part boobu Cheikh Ousse amaatul sélection.
Amaat naa sélection, ñëw naa Fatick, Fatick sélectionné na, ñu jël ko. Boobu ñun man la woon Fodé Mbissine. Boobu 100 kilos laa ñëw. Man, Fodé Mbissine, Cheikh Tidiane Niang, Omar Diallang ak Cheikh Ndiaye. Ñun ñoo jëloon chef de l'État boobu.
Kon Cheikh Ousse mos a jël chef de l'État.
Waaw, ñun ñoo jëloon boobu Fatick.
Ana médaille?
Médaille ñu ngi ci biir. Waaw.
Ah, xam naa boo paree nga woon ko gars yi rek.
Waaw, coow ji.
Say fans club.
Amul problème. Boobu ñu ñoo ko jëloon. Après bi ma mujjee def sélection, c'était en 2016. Demi-finale lañ ñàkkoon ak équipe bu Thiès bi. Waaw, c'est ça.
À part 2016 amaatoo sélection.
Non, ba 2016 ci laa arrêté quoi. Ci laa arrêté làmb, waaw. Waaw. Parce que dama mosoon a wax sama rakk bu jigéen Maguette, ma ne ko su ma bëree ba am 10 ans ci làmb te jegewuma roi des arènes wala egguma fa, damay bàyyi làmb, naa dem defi leneen. Ñu dem di dem, mu ne ma ban année nga commencé? Ma ne ko 2006. Mu ne kon 2016 nga ci am 10 ans. Bañ demee 2016 ba Ma arrêté. Waaw, ma tekk yu bëri jox Daouda lii, sama benn boy, maa ngi koy nuyu à passage, jox Saliou Ndiaye lii, ñoom ñu seddoo bagage, noonu la fa demee, waaw.
Cheikh Ousse, ba léegi ci sélection drapeau chef de l'État wala CEDEAO, dégg nañ ne am na foo leen demoon, xaw ma Niger la, Cheikh Ousse, ñu jàppale mystiquement ba bu ñu la sottee ndox sax ngay wow. Est-ce que Cheikh Ousse moo ñëw ci parcours boobu?
Bon, boobu ñu ngi njëkk a dem Nigéria. Ma ñëw def parcours sans faute. Ñu ñëwaat Sénégal, ma répété waat ko. Ñu dem Niger. Mu nekkoon compétition bu métti woon te doyoon waar. Waaw, parce que instant boobu gars yëpp ci man lañ misé, parce que man daaw ma sama combat du yàgg te du am erreur. Ñu ne def na trois appuis wala def na benn appui wala non non. Damay ñëw de jàppale, def li may def, dem sama yoon. Waaw, mais nag combat làmb jooju moom métti woon na trop. Mais nag génnoon nañ ci. Waaw.
Ñu jàppale mystiquement.
Waaw, jàppoon nañu mystiquement, mais nag wax dëgg génnoon nañ ci quoi. Waaw, parce que xam nga dañoo dem ba benn instant, gars yi ne est-ce que di nga mën a continuer? Ma ne ñàkk continuer kay erreur la, parce que boo ko defut, journaliste yaa ngi fi nii. Nga ñëw ba fii Niger, ñu andi ba fii nii, mënatoo bëre, wala ñu ne diw mënatu la bëre, journal yi affaire yi jiitu la Sénégal, loolu moom defet la ci man. Loolu kon bañ a egg Sénégal moom moo ko gënal. Waaw, ba ma ñëwee nag, bon, sant Yàlla. Jour bi ñu defee final bi ca guddi ga, am na benn nag bu ñu bàyyi woon ci kër gi, day onk ba deel boppam te dara dalu ko. Dara dalu ko, fu mu tëdd la tëdd ba faatu.
Loolu lu muy tekki, Cheikh Ousse?
Ah, xëy na kat man maa waroon a faatu ah. Waaw, xëy na affaire yi moom daawul watiku ci moom ah. Waaw. Waaw, mais nag sant Yàlla quoi.
Ba léegi Cheikh Ousse, ngeen dem ay Niger wala ay Tchad di représenter Sénégal wala di yóbbu ay drapeau chef de l'État, Cheikh Ousse, est-ce que boo leen ñëwee fii nii Sénégal, comme par exemple état bi di leen di recevoir, jox leen ndàmpaay, ngeen gis seen bopp, est-ce que loolu day am, Cheikh Ousse?
Bon, loolu yaakaar naa ne benn at la mos a am. Boobu dañoo dem Niger, soxla Nigéria. Boobu Jeux olympiques lañ fa demoon, affaire bi métti trop. Ñu ñibbi si, ñu ne Abdoulaye Wade ñëwoon na fii, nee na dinañu recevoir. Recevoir ñu bay ñëw CEDEAO Dakar, année ba dellu si bay ñëw CEDEAO Dakar. Ba ñu jëlaat boobu ba affaire bi yàgg trop. Bon, waaye soog ñu recevoir. Bon, jox ñu kenn ku ne, je pense que 2 millions la ñuy joxoon kenn ku ne. Yaakaar naa ne boobu ba tey loolu gëj a am. Waaw, imagine toi, da ngay xool mbëri saa ñu génnee wala saa ñu demee compétition, ala kulli dañ koy andi. Basketteurs yi dañuy dem andi. Équipe nationale bi, bon, vu que année bi passé def nañ résultat, mais mosuñoo dem ba andi ko au niveau d'Afrique.
Te bu ñu ñëwee.
Te bu ñu ñëwee ñu jox leen xaalis bu du jeex, jox leen ay kër. Mais pourquoi pas mbër yi am loolu? Ñun bu nekkoon suñu amuñu chance boobu, mais boy yi na fi yi ñu fi nekk ñii dem, war nañu mën a am chance boobu. Gars yi defal leen dara. Parce que kenn ku ne ak sa wërsëg. Ñun xëy na suñu wërsëg néew, mais ñu ngi ñaan état bi mu jàppale boy yi nga xamante ne ñu ngi ci sport bi. Surtout ñuy dem équipe nationale di représenter Sénégal. Ñu defal leen dara loo xamante ne bu ëllëgee ñun na xanaa fii comme ni ñu def cité joueurs yi, mën nañoo defee cité mbër yi. Pourquoi pas? Joueurs yi ñu may leen kenn ku ne oto bu rafet, pourquoi pas ñu jox mbër yi dem. Mais état mën naa génne ko benn cinq oto. Wala ñu fay nekk regroupement bi, 10 personnes yi fay nekk, mu génne 10 oto jox leen, 10 terrain jox leen. Loolu yomb na ci état. Mën na koo jàppalee mbër yi. Mais mbër yi dara, boo demee équipe nationale, boo gañewul dara doo ko yóbbu. Xanaa sa per diem bi ñu lay jox journée 10 000 francs, loolu lu mu mën. Joueurs yi bu ñu defee match bu paree, match bu ne kenn ku ne presque di nga laal ay millions. Mbër yi da ngay dem compétir, doo def benn benn combat, te ñoom benn benn match la ñuy def. Da ngay dem compétir bay bëgg a dee, ñoom chaque match ñu jox leen dara. Ñun da ngay dem compétir ba bëgg a dee, duñ la jox dara lu benn chaque jour 10 000 francs. Loolu lu mu mën. 10 000 francs, xanaa boo toogee fii comme ñu defee ñaari làmb, ñetti làmb, da ngay romb 10 000. Bu dul dem sa làmb sax, boo demee wàcc stade bi yëngal sa supporter, mën laa ñëw may la 10 000 francs. Waaw, voilà, loolu mooy loolu. Waaye gars yi war nañ ko seetaat, war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, waaw.
Cheikh Ousse, bu ñu jógee foofu, ñu gis ne Cheikh Ousse, ñoom Cheikh Tidiane Niang wala ñoom Yankoba ñëw jo, ñoom Ousmane Sow fii lañ nekkoon, nga yor leen. Ñu gis ne Cheikh Tidiane Niang demoon na làmb académie, xamatuma ban année la.
Mu ñëw def résultat jël ko, te yaakaar naa sa loxo la nekkoon ci côté boobu. Lan nga mën a wax ci point boobu?
Bon, booy yooyu yëpp maa leen di nuyu au passage, moo Yanku, Ousmane Sow depuis Espagne, ñoom Babacar Kama, ñoom Richard, gars yi yëpp, ñoom Alassane, booy yëpp, seen tons bi Jean Ndiouga, Songo Ndiouga, maa ngi la koy nuyu. Waaw, di leen bëggee saa su ne. Sama gars yi foofu, ñoom Moustapha, ñoom Lamine Kane, gars yi yëpp, ku lim juum, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, waa café gi yëpp, waaw, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, booy fii lañ nekkoon ñun ak ñoom, ñoom Mame Birou, ñoom Malick, ñoom ñëpp fii lañ nekkoon di ñefe di reyante. Alliance Thiadiaye, Momar Diaw, maa ngi koy nuyu au passage. Waaw, ñun ñëpp fii lañ nekkoon di ko ñàkkante. Waaw, yaakaar naa ne foofu daal 72 heures mbay gi bi ma ko gañee, foofu la académie bi génnee. Ñu toog 72 heures bi mu passé, Mbaye Gueye woo ma ne ma dañoo def bëgg a def làmb académie. Père Ngagne Diagne ñëw, bi ñëwee ba gis ma ne ma yaa gañe affaire, ma ne ko waaw, mu ne ma ah yow de duñ la mën a jël parce que àdduna bi xam nañ la, dañoo bëgg ñoo xamante ne kenn xamu leen. Waaw, boobu ñu nag ñoom Mbaye Gueye toog nañu, man ak beneen champion bu ñu naan Sene ak beneen boy Petit Tigre, ñun lañ jëloon pour ñu représenter Écurie des Tigres. Bon, ñun Mbaye Diagne gis ma ne ma yow duñ la jël parce que Sénégal yi xam nañ la, dem nga équipe nationale, dem nga CEDEAO, affaire yooyu. Ma ne ko am, mu ne ma ne ko ok, baax na. Ah, bu ñu paree ci loolu, ñu yow def sélection, ñu woo Daouda Sey, du woo Petit ak beneen boy bi, ñu woo leen, ñu war a représenter léegi Tigre. Ah, man it comme bon sélection nañ moom, toog ànd ak ñoom, jàppale leen, ñëw def interview bi, affaire yooyu. Bi ñu paree, ma ne Mbaye, père Mbaye Diagne, ma ne ko waa père, mun naa, ma ne ko dama am ay boy yu ma yor caajaay, parce que mën nañoo bokk ci affaire, mën nañoo bokk ci affaire. Mënoo, pourquoi pas. Mënuma jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro, ñu échanger, ñu waxtaan. Mënu mën naa ñëw caajaay seet si la. Ma ne ko ok. Bi affaire ba jeexee, 2 jours après ma ñëw caajaay, ma dajale boy yi, ñu toog ñu waxtaan ci, woo grand yi, ñu toog waxtaan ba trouver solution. Bon, jour ba gars yi waree ñëw, gars yi fii la ñëpp fii lañ toog, boobu ñu ngi dëkk suñu kër gi fële. Ñun ñëpp ñu toog waxtaan, gars yi ñëw, ñu teeru leen, ñu sélectionné boy yi. Gars yi dem, boobu ñu ngi jëloon Sow, parce que boobu sax Sow xaw ma ko woon, Arfan moo ko xam. Arfan moo ma ne comme noonu nañ jël benn boy, nañ jël am na benn boy bu nekk fii Jaxanoor, boy bu mën a bëri la, na nga ko ci boole. Ma ne ko waaw. Ñu sélectionné Daouda, boy Moussa Ba ak Djiby Ndiaye, Ousmane Sow ak Alpha. Cinq yooyu lañ sélectionné caaye. Bon, boy Djiby Ndiaye, médecin bee ko éliminé. Bon, par rapport affaire médecin la woon, ci lañ ko éliminé. Beneen boy Moussa Ba daa waroon a def examen, loolu tax ñëwutoon. Léegi ñu demoon nag, ñu dese trois boy, mu nekkoon Daouda, Ousmane Sow ak Alpha. Ñu sélectionné leen, ñu dem, ñu ne ci compétition bi, ne ci compétition bi, Yàlla may ñu final ñun ñëpp. Kenn ci ñun ñàkkul. Gars yi dañ doon wàññeeku, waa Jaxaay yi, waa Palmarin yi, parce que Pape moo yoroon waa Palmarin yi, ñoom boy Modou Seck, ma koy nuyoo passage, Bawol ak beneen boy bi Joud la woon yaakaar naa. Ñett kat lañu woon. Waaw, noonu la fa demee ba ñun sama boy, sama trois boy yëpp bi ñuy def final yi, sama trois boy ñoo fa nekkoon. Ñaari boyu Ziguinchor yi ak waa Jaxaay yi, ñun ñoo fa defoon, ñun ñoo defoon final yi. Ñu waroon defi demi quart de finale, demi finale, final. Waaw, Yàlla def nag ñu kon ñu génne ba jël affaire bi, waaw.
Noonu la demee.
Oui.
Cheikh Ousse, bu ñu jógee foofu, ñëpp ñu gis ne Cheikh Ousse bu mu nekkee si digg doolam ci la bàyyi affaire yi dem Europe. Gars yi yaakaar ne waa ji daa dem pour entraîner ñëwaat, mais gars yi gis nañ ko nu mu demee noonu.
Gis nga, ab ndab waroo cee lekk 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 ba ñiit ko. Boo ko ñiitee rek Mën nga cee xoosu quoi. Parce que biir bool bi xamoo lan moo fa nekk ci suuf, ndax xamoo ndax bool bi bën na, xamoo ndax bool bi xoosu na, nga ñedd mu dagg sa loxo bi.
Mais man damaa dégg gars yi naan Zeus, gars yi ñoo ko dabu dool, loolu tax mu daw.
Ba tey mën naa ne. Mais ku ma dab woon doole itam te daanoo ma itam, servir ma dara. Parce que yaakaar naa ne làmb bi ñu mujjee dem, avant may dem, ñun ñoo ko jëloon Mbuur waay. Man maa ko jëloon ci benn gain bu dëkk Thiès, ñu naan ko Isma Jara, waaw.
Nga jël ko.
Waaw.
Après dem.
Soog a dem, waaw. Dama koo jël jeudi, vendredi ñu noppalu, samedi ma xëy dem, waaw.
Mais Zeus, ñu gis ne ren nga def petit retour Ngoye Mbugal.
Ah, petit retour bi, gars yi ñëw fa ne gars yi mooy loolu. Ñu ngi soob rek di def ay yëf kenn xamul yoon. Mooy loolu, xam nga gars yi may defee lañu.
Ah, mais dégg naa gars yi naan Ngoye Mbugal sa dëkk la, saa boo fa demee da ngay jël.
Waaw, secteur boobu moom, bon, fii yëpp sama secteur la ñu woon. Amul, yaakaar naa ne fii ba keroog ngay egg Palmarin, yaakaar naa ne Jilaas daal laa fi jëlul làmb te mosuma faa bëri. Waaw, mais bu dee fi mu bu dee Njoos moo Caajaay, Njoos moon, Mbelangut, Ngoye, Loul Sessène, nga teb Jilaas, Diofior, Fimela, Ndangaan, Yaayem, Palmarin, ba keroog ngay dugg ci biir ndox mi, dugg Ñoojoor, dem Jirnda ba Caalaan, amut fa fu ma jëlul làmb.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo, Foundiougne, jëgul loog bi, amut fu ma jëlul làmb foofu.
Yëpp da nga lay rafle.
Waaw, kon nag mën naa ne làmb mbapat moom amatuma lu ma ci di prouver, waaw.
Mais c'est est-ce que des fois du la arrivé, comme par exemple mise ñuy teg instant yi ay 5 millions, ay 10 millions, nga naan est-ce que du ma defaat retour?
Non, parce que da ngay boo naa boo nee est-ce que du ma defaat retour, kon day mel ni da ngaa soxor, day nuru soxor. Kenn ku nekk ak lii sa wërsëg. Ñun li nekkoon suñu wërsëg jël nañ ko. Dañu fa fekkoon ay grand ñuy am ay lan, ay morceau, ñii am ay tissu. Ñii bu ñu njëkk ji merci lañ doon am bëri ba pare gonal làmb ji te ñu tëgg ay mbayit bu tas ngeen kenn ku ne ñu may leen paas ngeen ñibbi wala ngeen dox dem ñibbi. Lu bu njëkk looloo fi amoon. Affaire bi changé bi ñu ñëw di am ay nag, benn nag, yenn saa yi ñaari nag, ñetti nag, juróomi nag, 20 nag, ba ci ñi dem ay 100 000, ba ci am ay 1 million, ba ci am ay 500 000 ak. Kon tey bu demee ba tey ay 5 millions ak 10 millions, ñooñu loolu mooy seen wërsëg. Li nga xam ne moo nekkoon suñu wërsëg jël nañ ko ci. Waaw.
Kon instant Zeus du def retour?
Non.
Doo def retour?
Du ma def retour, bàyyi naa. Waaw.
Ah, loolu am na solo. Zeus, ba léegi nga ne doo def retour, sa carrière ku nekkoon sa bête noire?
Mën naa ne man amoon bête noire. Parce que fii nii képp koo xamante ne mos ngaa daan Cheikh Man, Cheikh Man daan la. Waaw.
Ban victoire moo la gën a neex sa victoire yi?
Ban victoire? Ah, est-ce que loolu ah, am naa ne daal, xam naa ne daal ba mu bëreeg Idi daal, xam naa ne amoon naa lu ma ne yëg doon yëg sama xol trop.
Ban Idi?
Idi bu Palmarin. Parce que boobu mooy li ma la sànq, dafa daanoon, dafa waroon sama grand Jean Pierre. Ma daan ko. Te dama ko tekku woon ba may doon boy bu ndaw. Ñu ñëw làmb Diouroup, may def raw gaadu. Ma fekk ko ci tànk ya. Ma daan ko. Moom lu bëri lu mu defoon ci man. Waaw. Mu ma doon fàttali seen combat moo nekk sama grand bi, loolu la ma doon fàttali. Waaw.
Zeus, bu ñu jógee foofu ñu ñëw sa carrière lutte avec frappe. Zeus, ñaata combat nga am bëre dóor?
Bëre door def naa huit combats, huit victoire, waaw.
Huit victoire. Waaw. Kon Zeus mosul dégg muñal?
Non, gars yi mosuñu maa leng de. Non, waaw.
Zeus, est-ce que mos nga am combat Dakar?
Waaw, combat arène Dakar am naa ko, waaw. Dakar bëri naa fa ak Aykon, bëri naa fa ak Boy Pulo, waaw.
Zeus, bi ngay am combat wala sa biir carrière, gis nañu Zeus bi ngay seetaani boobu oto nga doon wàccee, te mbër yu doon wàccee oto bëriwuñu moment boobu noonu. Zeus mën naa ne amoon na jàppale bu muy bëre.
Waaw, bi may bëre boobu Arma mënoon sama ginnaaw rek. Waaw, fépp fu ma jëm wala lépp lu ma bëgg mu def ko. Bu fi nekkul, gars yi ñu ngi fi, gars yi ñooy dem jël oto.
Wàccee oto.
Waaw, wàcce oto ñu dem. Xam nga ñun ñëpp ay mécanicien lañu. Ñii nekk ay électricien. Waaw, affaire day yomb. Pour ñu am oto comme bonjour, am na beneen defeyaa boo xamante ne tey nekk fi mu ñaan ko Thierno Faye. Waaw, kooku daa dem Dakar, woo naa ko sànq mu ne mu ngi dem Dakar. Waaw, gars yi yëpp dañ ci doon jàpp, waa garage Kalando rawatina ñoom Mbakam. Waaw, gars yi yëpp di leen nuyu au passage, ñoom Daouda Faye, gars yi yëpp. Suñu benn boy Ablaye. Ablaye te mu dëkk rek kii bi.
Ablaye Jaxate. Waaw, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te may ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Booy yooyu yëpp, ñoom Youssou Kassé, ñoom Thierno, gars yi yëpp. Waaw, ñoom Zakaria. Waaw, gars yi yëpp booy mooy loolu, parce que bu dee booy Zakaria boobu, kooku sama apprenti la woon. Boobu yaakaar naa ne làmb ji ma njëkk a jël moo gàddu woon sac bi. Boobu yaakaar naa attanul sac bi, booy bu ndaw la woon, nekkoon ab sew raagin. Mooy loolu, fu ñu doon dem maax moom ñoo doon ànd, fu ñu doon dem maax moom ñoo doon ànd. Bon, biñ nekkee ci affaire bi, benn jour mu am permis, mu ne ma: "Ah grand, am naa permis." Ñu dem ba ci yàgg, suñ benn copain Ibrahima John jox ko oto. Mu ne ma léegi nag, ma ne ko demal nga liggéey, parce que àdduna liggéey mooy lépp. Waaw.
Noonu la demee.
Waaw.
Mais Cheikh, ba léegi ñu des sa carrière lutte avec frappe. Dégg nañ ne am na combat ba mosoon bëre, da nga gaañoon ci loxo bi. Dégg naa waa ji da nga koo dóor ba ñuy xaw ma nu mu demee daal.
Ah waaw, kooku combat wa Mbuur la woon. Maa ngi benn gaan mbër mbapat la, bàyyi nañ bàyyi noonu mu sedd quoi, nañ bàyyi turu mu sedd. Parce que bon Waaw, mbër mbapat la, dëkkandoo la, xarit la, grand, suñ grand frère la.
mbapat la.
Bon, ñu bëre combat bu métti. Waaw, ma escanté ko. Ki mu àndaloon daanu yese, ma ne ko boo bëggee nga jël combat bi. Parce que boobu sama avance bi dañoo am vraiment, sama avance bi kuñ ko jox mbër bi Mbuur nga bañ, kuñ ko jox nga bañ, kuñ ko jox nga bañ. Mo mu jël combat bi. Ñu ñëw signature contrat. Ma ne ko, mu ne ma sa avance di doon taxawal biir Mbuur, man maa ko jël. Ma ne ko waaw, comme yaa ko jël, li ci nekk na nga ko mën a dékku rek. Waaw, ñuy def combat ba bon, ñu bëree combat bu métti, ma tas ko, tas yaramam bi normal. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, suñu benn grand la, maa ngi koy nuyu au passage. Xam naa bu gisee kii bi rek dina xam ne moom la ko waa. Waaw.
Cheikh, nga bàyyi làmb dem Europe ñëwaat, instant yu Caajaay, làmb Caajaay booy nu mu demee instant bi nga bàyyi affaire yi, ku nekk révélation fii nii ci Caajaay?
Bon, fii bu ñu ngi préparé ay boy ku mel ni Daouda Ngom, ku mel ni Thiathi. Boy ñu ngi fii, ñu ngi ñoom Mbëtum Noor, ñoom Baax Sarr, ñu ngi leen di préparé. Waaw, di leen nuyoo passage ñoom boy yooyu, wax leen ñu góorgóorlu, parce que affaire bi moom secret bi mooy que lan: entraîner, gëm sa bopp, bëgg sa bopp. Loolu mooy secret làmb. Boo entraîner, làmb da lay jox bopp. Leneen lu ci tegu mooy loolu, parce que bu dee mën a bëre, def nañ ko, bëgg nañ ko, la ca des mooy que entraîner, gëm seen bopp, téye seen bopp, jeex na. Waaw.
Seck Ousmane, nga dem Europe, bi nga demee ñu gis ne sa ngem bi wala say quelques bagages, amoon nga rakk buy bëri muy Saliou Ndiaye, nga jox ko ko, mais ñu gis ne kooku daa dem ba ci biir daal bàyyi affaire yi. Est-ce que Cheikh mën na andi ay kàddu ci loolu?
Ah, kooku tapet la. Parce que maa yaakaar ne attanul bagage yi. Attanu ko.
Non, est-ce que yaakaaroon ne waa ji nekkul école bi moo tax mu bàyyi?
Waaw, bon, nee na école bi moo tax mu bàyyee de, mais xam nga nit moom, li ma sànq, loo xam-xam nit ki mu gën laa xam boppam. Loo bëgg-bëgg nit ki tamit mu gën laa bëgg boppam. Waaw, te avenir moom kenn ku nekk xam nga fi nga mën a jaar pour baax. Te kenn ku ne sa àdduna baax rek nga bëgg. Waaw. Bon, bu toogee ba ci yàgg nag mu ne ci njàng mi concentré wu ci loolu. Dañ ko ci jàppale rek. Waaw, parce que làmb ji du tardé. Waaw. Damaa gis ne aussi ñun ñëpp ay mbokk lañ. Suñ beneen rak moom moom bagage yi rek. Moom moomoon làmb ji, jël na ko, mu nekkoon Abou Assef. Moom moomoon làmb ji, moo tax ba mu ñëwee ci moom bañ ko joxee bagage yi attanu ko, Abu jël na làmb ji. Waaw.
Abu sa rakk la.
Abu sama rakk la. Paa bi jur yaayu Abu ak mère bi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Kon instant bagage ñu ngi ci Abu.
Abu moo yor làmb ji fi mu nekk nii. Waaw.
Looloo tax muy def affaire.
Ah mais c'est normal C'est normal.
yëngal saison bi.
Defagul dara la.
Ah, gis nañ ne 10 millions bu ñu fi tegoon de moo jël léger yi.
Léger bi jour boobu Espagne laa toll, mu nekk fii, mais na nga ko laaj, mu ngi may seetaan. Guddi googu dañu may wax téléphone man ak moom ba muy samp final moo gànje faama. Ñu ngi wax téléphone man ak moom.
Nii ak nii.
Ay bagage rek. Waaw, am na sam benn copain, ñu ñëw bokk fi ñu nekk Espagne, ñu naan ko Momo Ndiono. Ak ñoom grand bës bi ñuy sam final bi. Dama ko yee, daa fekk ñu war a xëy dem liggéey. Yaakaar naa guddi googu 30 minutes laa nelaw, ñu yee ma dem liggéey. Jour boobu damaa egg fi may liggéey, damay nelaw ba noonu laay wàccee. Xam nga am na loo xamante ne day sot muy làmb. Nit ki sa mbokk buy def dara, da ngay ma dem ba mën doo téye sa bopp. War naa xëy liggéey, mënumaa dem liggéey ndax boy mu ngi ci drapeau bi. Waaw.
Ñu ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënut ba Yàlla may ko ndam. Waaw, mu ngi noonu.
Kon instant yi c'est looy tàggatoo, ñu bàyyi la rek nga gërëm.
Waaw, di ziyaare gars yi, xëy na peut-être ñoom nga déglu leen, kenn ku ne mën naa am loo mën a wax, ñàkkul ñoom lu ñu mën, lu ma fàtte ñu bëgg koo wax xëy na. Waaw, nga déglu leen, après bu ñëwee ñu eggali. Waaw. Waaw, gars yi ñu ngi fi, ñoom Aada ngi fi, Ousseynou Assane. Waaw, xëy na mën nañu am lu ñu bëgg a wax. Loo xam ne fàtte naa ko, peut-être ñu fàttali ko, waaw.
Parce que gars yi moom nee na Sikan Pay moom du ñu fàtte dara.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, laaj leen ba xam ndax fàtte nañ dara wala loo xamante ne bëgg nañ koo wax. Waaw, boo paree ñu.
Ñu eggali.
Waaw, mu ngi noonu.
Ok, waaw. Ba léegi nga ne waa ji nee na du def retour.
Waaw, non, xam nga def retour moom ci moom la. Waaw, def retour moom ci moom la. Mais ñun ñii di wax ak yow nii, def nañ lu ne pour mu wax nañ ñoom moom lu nekk pour mu def retour, mais lépp loo gis rek day fekk mu dépendre ci ka koy def, parce que mënuñu koo forcer. Waaw, waxtaan ak moom lañ mën, mais nit ku nekk yaa xam li nga xamante ne moom nga bëgg. Parce que man tey jii nii li ma bëgg, man maa ko xam. Am na loo xam ne nii sama xarit la, mais su ma ko bëggut moom mënu ma koo tey def, mënut a wax ba ma def ko, parce que dafa am loo xam ne nii seq nañ ko. Mais am na loo xam ne nii tey mun na ma ko wax ma def ko, mais dafa am loo xam ne nii vie privée jàmbur, maanaam doo ci xuus ba xam nga ba mu bëgg laa gaañ quoi. Mais retour moom si moom la. Wax dëgg fa neex ak comme li mu la wax fii rek, ndab kenn du ko ñiit. Xam nga loolu ay olof la.
Ay olof la.
Waaw, su la waxee loolu rek yow war ngaa xam. Mais ñun def nañ le tout, def nañ lépp pour mu retourner, mais mënuñu ko am. C'est que nag foofu lañ mën a yem ci moom, parce que nit doo ko forcer ci loo xam ne ni arrangé wu ko. Waaw, parce que d'accord, kilifa la, dafa yor kër, affaire yooyu noonu. Kon nag ni mu yore këram, xam nga moom moo ko xam. Man ni ma yore sama kër, man maa ko xam ak gars yi. Xam nga mënuñu koo forcer daal. Mais ñun nag ñun li ñu bëgg, ñun suñu sañoon moom, ah, day retourné waat.
Ci làmb ji.
Waaw, ci làmb. Wax nañ lu nekk nag, mais nit ku nekk ak sa bëgg-bëgg, nit ku nekk ak li nga gëm. Du tee nag dañuy ànd, ñooy ànd guddeeg bëccëg, ñooy dem lante, ñooy ñëw lante, ñooy ànd dem fu ne. Depuis ba muy bëree làmb ba léegi, ñoo mag moom ñoo bokkoon atelier te def mécanique maag moom. Dañ doon wàcc mu dem làmb, yaay ji da doon bañ. Suñu demee làmb, làmb su amee, bu ñu ñëwee, bu ñu wàccee, bu sangoo, bu ñu ñëwee ci kër gi, yaay ji day mer, mën nañu dem leen. Maa ngi rappelé wu benn làmb, yaay ji bañ, après mën nañu dem leen, dafa tëb miir bi fekk ñu ci biti, nañu nañ leen dem. Suñ demee, Yàlla def ñu jël làmb jooju, foofu lañ commencé. Dañ doon dem ci làmb liggéey, duñ jaar sax ci kër gi. Suñuy tënn lañ doon sol. Bu ñu eggee bindu mécanicien. Yaakaar naa suñ demee ci àll bi, suñuy affaire la ñuy def, def suñuy débat déeb bu dee ay caxat, mu takk ko affaire yooyu noonu. Xam nga jël làmb ji. Foofu la commencé làmbam, foofu la commencé nag. Waaw, à part bi muy nekk Caajaay. Xaw ma nag fee Palmarin, parce que Caajaay bi muy nekk Caajaay moom, foofu la làmbam commencé, xaw ma nag Palmarin. Waaw, noonu la demee.
Noonu la demee.
Waaw.
Jaajëfal la, ok. Aca gars yi, tout droit, ginnaaw bu ñu defee interview ak champion bu pare, Seck Ousmane, ñu toog ak accompagnateur yi wala sikan pay wala ni grand yi. Grand, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Tur bi?
Adama Gaye.
Adama Gaye.
Waaw.
Grand Adama, ginnaaw bu ñu defee interview ak champion bu pare, loo ñu mën a wax si Seck Ousmane?
Waaw, di leen sant. Leen sant bu baax a baax a baax a baax. Parce que depuis bi mu demee ba ñëw ba tey, amuñu chance su toog wax ak nit ñi quoi. Tey nag may ngeen ñu ko. Ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Waaw, ci wax ci champion nag yomb na. Parce que ànd nañ fu ne, dem nañ ci làmb fu ne, gis nañ lu ne, tegal nañ ñu tànk fu ne. Maa ngi rappelé benn bés ñu dem dëkku papaam. Mu ngi fa waroon a dajeeg mbëru dëkk ba. Biñ ñëwee, waa dëkk ba dañ ñoo jël si ci tefes bi, muy dëkk bi Foundiougne. Bi ñu jëlsee, biñ ñëwee, làmb ji tar lool. Ñun dañoo bari booba, parce que nii nga koy gis bi bu daan dem, cinq oto koy topp. Loolu yombut ci mbër jamono boobu. Day jël otoom ba pare, cinq topp ci ginnaawam, comme kuy bëri ji arène. Loolu am na benn mbër boo xam ne da ko doon wax naan: "Dama laa ñee. Xam nga lu tax ma ñee la? Sooy dem ci làmb mbapat, ay oto ñoo lay topp." Kon ak champion kenn du ko naatable. Champion la woon, gëm boppam, am lu mu bëgg, am lu mu bañ.
Maa ngi koy seetaan léegi, mu ne la man mosuma dem làmb ñàkk mu metti ma, mais du ko mettee foofu ca biir làmb ja, parce que gor gu ne gor la. Mais buñ demaan mu ñàkk benn bés, su ñëwee du reer, ci lay xam ne am na lu ko metti, parce que champion dëgg bul wone sa naqar ci biti. Man bokkoon na ci li ma ko gën a nawe. Du toog ci digg géew bi ne day jooy, du taw dara, xam nga, mais day jóg ñu ñibbi. Oto bi du wax de, bu ñu wàccee itam day continuer néegam direct. Ñun ñooy añ, ñun ñooy reer reer bi, mais moom du reer. Moo tax ma ne la doonoon nañ ku ko jege daal. Xam nga liñ mën a wax ci moom nag bari na lool, mais dañ koy tënk rek. Champion la bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal laa la mën a wax ci loolu.
Jaajëfal.
Jaajëf.
Aca gars yi, tout droit ba léegi, ginnaaw bu ñu defee interview agent boobu pare, Seck Ousmane, ah grand, xanaa mbër nga?
Man non, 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 duma mbër de, dama bàyyil sama bopp rek.
Ah, doo mbër.
Non, non, duma mbër de, non.
Est-ce que des fois doo leen dem ci làmb sax, gars yi yaakaar ne yaay mbër bi?
Waaw, loolu moom bari na moom maintes reprises, mais xam nga booy ànd ak champion moom, booy dem terrain da ngay ànd ak moom, yenn saa yi ngay laalaale. Dañ dem ba teg la mbër quoi. Noonu la demee nag. Mais duñ ay mbër de, wax dëgg fa Yàlla. Mbër mi daal ci ñun kenn la, muy moom. Saa ji, waaw, champion bi, waaw. Oui.
Mais tey ñu seet si ko, fekk si fii, fekk si ko fii nii ci Thiadiaye, def ak moom interview. Loolu mën a wax si Cheikh Ous?
Cheikh Ousmane, ah, Cheikh Ousmane moom xanaa di ko sant, di ko gërëm, te xam ne nit ku baax la vraiment. À part buñ jógee bu waxaguñu ci làmb gi, mais dañ koy sant maanaam ci xolam bu rafet. Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, alalam moom da koy bokk ak ñëpp, te daraam moom doo ko soxla te amoo ko ci moom. Waaw, wallaahi azim, nit ku baax la, mosuñoo fàtte it, mosul dem bitim réew, te chaque jour dañuy déggante. Ni ñu nekkee woon fi depuis ñu nekk ay boy ba instant yi, ku ci nekk yor soxna it, yàqu si dara ba léegi, ànd gi day gën a wéy. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, noonu la demee.
Mais waa ji nee na du def retour.
Du def retour. Man de loolu métti na ma man carrément, man Assane, man bu ma sañoon mu def retour. Parce que ñun làmb rek la ñuy dund. Pour l'instant nii nii dañuy dem seetaani làmb, ndax dañoo bëgg làmb tax dañoo xam làmb. Mais bu ma sañoon nag mu def retour, mais itam nit ki, comme ni la ko gars yi waxee rek, nit ku ne lépp fa mu lay xasan yaa ko xam, yaa xam nooy doxee. Mais it xam naa ne itam wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal ci leneen lu muy jàpp rek, Yàlla gën koo yokkal wërsëg foofu, bu mu mun a taxawu njabootam franchement. Oui, mais ñun daal moom bu ñu sañoon moom dina def retour moom carrément, parce que loolu moo ñu gënal quoi, ñu mën a dugaat ci àll bi def nañ doon def. Neexoon na trop, ñu yoroon ànd bu neex, ànd bu doy waar. Bu ñu egsi woon ci làmb ji rek, gars yi commencé, mbër yi sax laa loon si Ousmane bu duggoon rek ñu buub seen cumukaay ñibbi. Barke Sëñ Fallou, dañ doon dugg ci làmb saraax rek, ñu ne si Ousmane ñëw na rek, am mbër yoo xam dañuy buub seen bagage dem, te ku leen wax ne dañuy bëri rek si Ousmane. Kon kooku kenn du natable champion. Barke Sëñ Fallou, noonu la demee nag.
Jaajëfate.
Jaajëf gaan.
Acca gars yi, ah, Cheikh Ous, ginnaaw ba gars yi témoigné ba pare, loo ñu mën a wax si gars yi, lu ñu wax?
Waaw, gars yi moom mën naa ne lu bëri ñoom ñoo ko def ci man. Waaw, parce que dañ doon nekk atelier di bën dëkk ay cent cent, mooy loolu. Ñu dem ba ci yàgg ñu ne lu ne mën nañ ko am ci làmb. Waaw, maa ngi rappelé wu suñ benn grand Moussa Pël, bañ bëree làmb 4 avril fii nii, ñu war a dem làmb Kër Yirim. Ba ñu egsee, ñun gars yi ñun ñëpp ñoo àndoon, ëppoon nañ 20 personnes. Bi ñu egsee, ma ne ko: "Grand, ñaata ngeen di may?" Ñu ne trois personnes. Ma ne ko: "Ah, kon de dina am pele ñaata yi." Mu ne ma: "Ñaata ngeen?" Ma ne ko: "Bëri nañ te." Mu ne ma: "Yéen mécanicien?" Mu ne: "Waaw." Mu ne na trois yi dugg, yéen ñëpp dinaa leen dugal. Waaw, noonu la ñuy dugal bi gars yi jeex tàkk ci biir làmb ji. Waaw, mu nekk grand boo xamante ne mention spéciale. Ñoom grand def fii nii, waaw, ñoom grand bàcc, gars yëpp dañoo jàpp ci carrière bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Am na seen benn grand bu ñu naan Mamour Fall, mu ngi dëkk Waalo, kooku sama premier licence moom ma ko defaral. Waaw, di ko nuyu au passage, di ko ziare, di ko nuyu bu baax a baax. Ñoom rakam ji mu naan ko Bala. Oui, boo demee Palmarin, gars yi foofu, waaw, ñoom Grendier, gars yi yëpp ci staff bi lañ bokkoon. Ñoom grand Georges, waaw, ñoom Jobari, ñoom Lamine Mariama, gars yi yëpp di leen ziare bu baax a baax. Affaire daal ku lim jum, nuyu sama rakk yi depuis. Waaw, Sankañ ba defe Yàlla tapet la. Kooku sama gaañ la, dañoo dund lu bëri man ak moom. Ay morom lañu.
Bon, nekkandoo woon ci aar bi. Am na benn làmb mu ñëwee fii nii, boobu dem na Ndiob. Mu jël raw gàddu ya, sama benn doomu mag ñanu ko Samsun moo jëloon tànk yi. Ma dem ñëwoon ma jël poids lourd bi. Waaw, mu nekkoon affaire bu nice. Fii la doon nekk lu bëri. Waaw, da doon jël fii jël wërsëgam. Ba Yàlla def ñu am fi ay combat arène. Ñu joxoon ci combat moom ak Youssou Bakary ak Mambiru, kenn ku ne amoon na combat. Waaw, Yàlla def ñoom dañoo ñàkkoon seen combat yi, man ak Mambiru ñoo daanoon. Waaw, gars yi yëpp, mbëru Palmarin yëpp, ñoom Black yi, gars yi yëpp di leen nuyu au passage. Waaw.
Sa waa ji Mal Baba instant yi moom mu ngi Palmarin.
Ah, Mal Baba kooku demee Yàlla, kooku nekk nañ fi man ak moom. Tournée bu ñu def nañ ko fi man ak moom, lendemain Tabaski fi lañ nekk. Dem nañu benn dëkk buñ naan Godel. Def nañ fa presque 2 semaines. Chaque jour ñu jël nag, chaque jour, chaque jour ñu jël drapeau man ak moom chaque jour. Waaw. Année boobu lañ dem bi ñuy def nga moom daa bëgg Malboro. Bi ñuy dem ñu ma jënd paquetu Malboro ma jox ko. Ma ne ko nag boo yeboo nga def ko ndànk. Bi ñu eggee comme gars yi foofu mu ñëw ñu añ ba pare, saa yi génne paquet bi, gars yi ñëw tux cigarette am ba mu jeex. Gars yi ñibbi seen kër yi nag. Ci guddi gi ñu dem làmb ji ñëw, maal amul lu mu tux. Ma ne ko bu subaa bu ñu jëndaatee Malboro bi di nga xam noo koy def. Yàlla def ñu dem Tukaar, ma jënd ko ñaari paquet. Ma jox ko benn bi, denc benn bi. Ñu ñëw ñu añ ba pare, gars yi ñëwaat. Ma ne ko doo génne paquet bi, mu ne ma ñaar laay génne. Mu nekk gaan bu cool, sama grand la, moo ko Arfan ñoo doon ànd. Waaw, dara mosul ñaaw te du mos a ñaaw, sama grand la. Waaw, di ñuy champion yi, ñoom Duudu Palmarin, Duudu Nden, ñoom Babylone, gars yi yëpp, ñoom Jean Ernest. Waaw, ñoom Tamba, ñoom Lampa Fall, champion yëpp maa ngi leen di siyaar lu bëree bëri. Parce que mën naa ne yoon bi yëpp ñoom ñoo ko ubbi. Waaw, ñoom Touba aussi. Waaw, gars yëpp ci aar bi lañ nekkoon. Ñoom Babou Duk, gars yi yëpp ci lañ nekkoon. Waaw, beneen boy bi rakku Félix bi, Pascal. Gars yëpp, ñoom Saint Pierre, boy yooyu yëpp maa ngi leen di siyaar lu bëree bëri te dina ñaanal jàmm. Kenn ku nekk fa nga nekk, ndax bàyyi nga aar bi, ndax bàyyiwoo ko, ci lépp loo jàpp Yàlla na ci Yàlla jàppale ba li nga bëgg nga am ko ci barke Seydina Mohamed. Waaw, gars yi moom ay cool gars yi nañu, mosul ñaaw sama diggante ak ñoom te du mos a ñaaw. Waaw.
Waa Ñoojoor.
Waa Ñoojoor yi moom, ñooñu moom mention spéciale, sama doomu ndey, sama xarit. Waaw, sama lépp muy Omar Abi. Waaw, ñoom Xadafi fii, ñoom Yanku, gars yooyu yëpp. Mën naa ne Omar Abi bi ñuy bëree, bi ñuy nekkee ci aar bi, jege woo ñooñu lool, mais bi ñu bàyyee ba dem Europe, suñu lépp ñoo koy partagé, ñooy fanaan benn néeg. Dem nañu dem beneen dëkk bu ñu woon liggéey, ba ñu eggee kër gi ñu nekk bëri na ay néeg, kenn ku ne mënoon ngaa dugg sa benn néeg, mais dañoo bokk benn néeg man ak moom. Waaw, lu ne ñoo koy partagé man ak moom. Sama ceet fii def na fi 2 jours. Waaw, maam duñ umpale dara. Ma di ko nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm fu mun man di nekk, muy am jàmm saa su nekk. Ñoom Yanku, ñoom Alpha, ñoom booy yëpp, ñoom Alou Cité, ku lim jum, booy Ñoojoor yi yëpp maa leen di bëggee, ñoom Moussa Xumba, gars yi yëpp maa leen di bëggee lu bëree bëree bëri te di leen ñaanal jàmm. Waaw, kama grand yi nekk Espagne, ñoom Lamine Kane, ñoom Moustapha, ñoom grand Ibrahima Diaye. Waaw, boo demee Binefar nga dem fa fekk ñoom Issa Ndiaye, ñoom grand Djibril, ñoom grand Famara, ga Aada, gaa yooyu yëpp. Waaw, Lamine Senghor, Ili Boy, grand Beuz Juan. Waaw, papa yi la Lion, grand Beuz. Waaw, gaa yooyu yëpp, ñoom Fabi Marie, gaa yooyu yëpp maa leen di bëggee, ñoom moom fay kulim Diom, gaa yi yëpp maa leen di siyaar, di leen bëggee. Waaw, mooy noonu.
Seydou, looy wax waa Zambro TV?
Waa Zambro TV di leen wax ngeen góorgóorlu, parce que waa Zambro TV maa leen di bëggee, di leen siyaar saa su ne, di leen wax ne ndaw boo nekkee ci yoon lu ne di nga ko gis, muy lu neex, muy lu nakari, mais nag da ngay góorgóorlu mu jéem a affronter lépp. Incha Allah lii du ngan lay doon seen kanam, parce que départ bu neex amul fenn. Waaw, dina métti nii rek ci départ bi, mais di nga dem ba boo ko gëmee, di nga dem ba benn instant da nga naan lii su ma sañoon, su ma yëgoon ma njëkk cee nekk avant may def leen. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal lii ngeen nekk nii ngeen am ci lu kawe seen njort, mu doon dem ba télé bu ngand adduna bi yëpp di ko seetaan. Ku bëgg a seetaan làmb, bëgg a seetaan lu neex ci aar bi, na ñëw ci Zambro TV. Waaw, oui.
Mais gars yi nag namm nañ sa retour bi de.
Waaw, li ma wax rek, retour bi moom mooy loolu. Waaw, mën na am, mën na am nag, mais c'est pas sûr. Waaw, di nuyu sama gaay yi, sama papa di ko sant bu baax, sama yaay, soxna si, ñoom ñëpp. Waaw, ñu leen sant bu baax a baax. Sama rakk yi, ñoom Sallou Ndiaye, ñoom Baylaat. Waaw, ñoom ñëpp, ñoom Moustapha, ñoom Si, ñoom Youssou, sama grande sœur Ami Seka, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Boo ñooñu ñu sama doomu ndey nekk ngalu lañ. Waaw, ñoom Abou Asef, gaa yi yëpp, ñoom Moussa, gaa yi yëpp maa leen di siyaar depuis Ngéej. Waaw, ñoom Edouloot, ñoom samay gaayan lañu, mooy loolu. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Oui.
Mais est-ce que mën nañ xaar Zeus ci ay combat MMA Europe wala?
Bon, MMA Europe bi nag, wax dëgg moo yënguma ci quoi. Bu njëkk, bon, doon naa ci yëngu, doon def gréco. Mais nag li ma laa sàng rek, man moom time is money. Lépp lu may def te gisuma sama bopp moom, damay écarté. Waaw, doon naa def boxe. Waaw, mais tuuti laa ci jot a ñam, ma arrêté. Boo jox ma téléphone bu ñuul bi ci kaw coiffeuse bi. Boobu yaakaar naa ne am nañ ci benn vidéo boo xamante maa ngi doon def entraînement boxe. Mais benn compétition lañ dem. Ñu ñëw, gars yi lekk xaalis, man ma arrêté. Def nañ gréco, ñu dem benn compétition, gars yi lekk xaalis, man ma arrêté.
Waaw. Lekk xaalis, c'est-à-dire dañ leen joxul xaalis wala?
Joxuñu xaalis. Ñu jox leen xaalis bi, ñu lekk xaalis bi. Te ñu ñoo nekkoon ci biir affaire di ñàkkante. Ah waaw, man ma arrêté, man moom mooy loolu. Am na loo xamante ne moom du ma ñàkkante te gisuma sama bopp moom.
Time is money.
Claro. Waaw, moom koy affaire bi moom dañuy mën a def ñun ñëpp, ñu kenn ku ne gis sa bopp. Ñu mën a dem, mais ñii di gis seen bopp, ñii gisu seen bopp moom. Bi moo ko ma arrêté quoi. Waaw. Gisoo bii nii, boobu ñu ngi doon defee.
Entraînement.
Ñu ngi doon entraîné boxe fii nii. Waaw, boobu ñu ngi doon entraîné boxe fii. Quelque temps lañ def, ñu dem compétition, mooy loolu. Waaw, affaire yi moom yaa ma gën a xam. Boo ci nekkee da ngay def li nga war a def. Ñi ci nekk tamit def li ñu war a def, buñ ko mënu tamit nga arrêté. Waaw, c'est ça. Waaw.
Kon Zeus, bëgg nañ la.
Waaw, jaajëf, bëgg naa leen Zambro, jaajëfate.
Zeus aussi i mbaay mbi' fo interview, o ref o seereer to ɗongiro quelques kaddu na seereer.
Waaw, mi o seereer refum, bon, rimel no seereer, yees o seereer, fapes o seereer o. Waaw, gidma adna fe fop, gidma supporter ke mi, ke daltuna Thiadiaye, ke widna Thiadiaye fop, Juwala fi ke widuna fop, a Niodior fi ke widuna fop, mu supporter es refna maxey ziare an to bege an a paax a paax, ñaanana fop jam to saqooxan a nuun. I leya we na Zambro TV ka nu saɗakino, bon, xa teɓanong nu ndefu, jege ka nu mbareerna njeg no adna nuun, surtout no keke nu ndefna. Xeɗan nu ndet bo ya andoona yee nu sañɗanga nu lay keke andanga ne miño ref teen. I nqeɗana nuun tamit keke a ret bo ref télé fa maak fa andoona yee o bugna fud njom te fel o gar no Zambro TV, parce que ino weeke i naan no mbuuɗa à travers ba depuis Espagne naan no mbuuɗa manu refna mu ndefna o jeganga connexion waaga fuud Zambro TV. I direct aussi, direct ke aussi a nanga leera, a nanga mbela, machallah. I question ke tamit a nanga ngoola, bon, mooy loolu. I leya nuun nu saɗakino, ngim a qoox nuun, i ka ref.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëfate.